Thank you for calling APS. You through to Isatou. How may I help you?
My name is Aliu. I'm holiday maker in the Gambia and heard about your holiday cash service and want to know how it works.
Our holiday cash allows you to withdraw money in dalasi using your credit or debit card through our POS system with no additional charges. This can be done both online through the phone as we are speaking or when you visit our head office at 55 Kairaba Avenue.
I am presently in Wuli Sutukonding and wants to send $10,000 to myself, and I want to do it right away. My card number is...
Aliu, your reference number is APS 123456, but it's after 4 p.m. already and the banks will close soon. But you can receive your money today with our APS Home Cash Delivery Service.
Where can I receive it?
Our agent in Wuli Sutukondi will contact you to arrange delivery of your cash to your home.
Is this where Alieu Jallow lives?
Yes, that's myself.
My name is Alfuseni Jawla from APS Money Transfer Limited, and I come to deliver a transfer to Mr. Alieu Jallow. Alieu, can you please confirm your APS reference number for your transaction? Yes, this is fine, Alieu. And could I also have proof of ID, please? Please confirm the amount is correct, Alieu, and sign the receipt for me.
Thank you, APS. You are simply the best.
Salaamaaleykum Gambia, salaamaaleykum, nuyuwaat leen rek ku nekk si turam ak santam. Dama koy wax rek saa su ne, dama leen a indil semestre yi nga xam ne nag dégguloo leen ndax ñu ngi si dëkk bi, man maa leen a indil semestre yooyu. Bu boobaa nag tey waa Belgium laa toogal de, bel laa leen wax de, bel ñoom nag dañuy ring bel. Kon nag ñii ñoo ñara toogal, ñii ñooy semestre yi nga xam ne nag tubaar fakkaala macha Allah, dañuy def ba mu baax, nekk nag ab couple boo xam ne dañu buggante. Soo ko laajtee foo ko def, mu ne la fii, soo ko laajtee foo ko def, mu ne la yëpp laa ko def. Kon nag lii neex na ba noppi. Waaye dama ko wax, Semester bu Avenue bu nekk daf di am Semester Avenue boppam. Am na semestre yi nga xam ne nag dañu bari feeling, dañu bari salañ, dañu bari fu ñuy génnee ak fu ñu dul génnee. Kii nag moom semestre boppam la. Tey nag dama indi semestre boo xam ne séet la. Xaw ma ndax Europe neexut ak semestre yaa. Moo tax nag mu ne xaaral mu ñëw def fi li nga xam ne nag mooy séetam. Def ba mu baax, yéen a gis cosaan bi rafet na lool. Bu boobaa nag, nu ma leen koy waxee rek, borom janax day bari pax la, muus day mun a wax ñeew. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen faral di bëggee wax boobu noonu, ma leen naa wax rek, sama wax la, ku ko jël rek dama laay box. Kon nag pare leen, ngeen xam ne man xeexkat laa. Bu boobaa nag, mbokk yi, nii rek la moo demee. Tey nag si bin buuba laa génna, mi nga xam ne nag mooy suñu sista bu baax boobu ne Fatou, sooy invite ki nga xam ne nag mooy suñu waay, foog rek nga def nii, di ko jaajëfal bu baax a baax. Suma sista jooju di Jatu Sissoho moo def ni mu mel, génn si jaaro yu baax yi foofu sa Amérique, di ko wax jërëjëf bu baax a baax. Kon nag mbokk yi, Semester Avenue tey dafay neex, tey dafay xumba, tey dina xumba, tey dina dagan, parce que dama leen indil seet bi nga xam ne nag tubaar faskala macha Allah, moom ak jëkkëram a toog, waaye dama koo laajte rek kan laay njëkkee, Mister na yow.
Yow doo the same. You must choose.
Ah?
You may choose.
Man ma choose.
Waaw.
Xaaral ma ñëw ak yow, man xam nga man moom jigéen rek laa.
Jigéen rek nga.
Waaw. Waaw. Ñu bàyyi la rek nga nuyu wante askan bi, wax leen yow yaay kan.
Asalaamaaleykum, na ngeen def? Maa ngi nuyu yëpp sa tur ak sa sant. Waaw, man la Loli Fofana. Waaw, I'm a Gambian, live in Belgium. I'm a mother of five children. Ibrahima mu ngi 21 years, am Baboucarr 13 years, am Solomon 16, yeah, am Omar 8 years, and Princess from 6 years.
Macha Allah.
Yeah.
Ma ne ko macha Allah.
Yeah,
waaye loolu yow ku la gis nag du la foog loolu de.
Nga ne ma.
Waaw, waaw. Ku laa toppatoo? Ah, moo laa toppatoo de. Ah, kii de toppatoo mbaax.
Ah, kay.
Ma ne ko toppatoo mbaax.
Waaw.
Loolu yow ku la Macha Allah, ah.
Téye na jabaram, téye na njabootam.
Waaw, maa ngi 21.
Kon nag mbokk yi, nii rek la moo demee. Bu boobaa nag ñu nuyu suñu semestre bi nga xam ne nag mu ngi si biir kër bi, kooku noonu di Safi Touré. Mu nekk semestre bu baax a baax a baax a baax. Moom it nag, su ma paree rek foog ma jàkkaarloo moom, def ak moom yu baax. Bu boobaa rek ñu nuyu oncle. Yaa koy toppatoo?
Maa koy toppatoo.
Na moo laa toppatoo?
Moo may toppatoo.
Moo la, yéen ban la nag? Xanaa yéen ay siis ngeen? Ah?
Moo may toppatoo.
Moo laa toppatoo. Nan laay toppatoo yow, wax ko su ko defee. Ñi nga xam ne ñu ngi toog te seen jabar yi toppatoo woon leen, oncle dina leen wax naka la ñuy toppatoo yi. Oncle, wax.
Moo may toppatoo. Lii kay moom, she do everything for me.
I have to be honest. And she's a wife who do everything for me. As a husband is what you need. Somebody who will advise you, give you good advices. Somebody who will be there for you to stand when you are in need. And I have no word. Like she said, a woman with five kids, working full time. You left your house from 6 o'clock in the morning, you don't come back until 6 o'clock, and your household is there. This is, even in Gambia, it's difficult, especially in Europe, when you don't have your mom, you don't have anybody next to you. It is, anytime I'm at job, I know that it's at home, everything is okay. And that makes you feel good inside. And she's a dream woman. And I got it. Honestly, mashallah.
So tell us, honestly. Noo tudda, waxal ak suñu mbokki Mandinka yi, nuyuwante la gaay.
N too mu Yunusa Jammeh le ti. I live in Belgium. Originally, I am from Gambia, from Foni. I live in Belgium called Ostend. That's where I live. I've been living in Belgium almost about more than 20 years now. To be honest, we met each other there when Yeah, I met her there.
Yëfi Belgium.
But I have to be honest, the first time, I will say this now in front of the TV, the first time I saw her, it is just a miracle. Even some people say to me, "Do you know this lady long time ago?" I said, "No. This is God's wish." And it's something that comes like that. The first time I met her was in a Gambian program. Before we have an association, we meet every month, that people come together. But I've been in Belgium almost about, I can say 5, 6 years. I don't know anybody. I cannot say nobody, but I know very few Gambians. Because my association with Gambian was less. Until I had a good friend, he's called Omar Sedi. We call him Ra. So he invited me to the program that said, "We have a Gambian association, why not you come there and see the Gambians yourself?" I said, "I'll be interested because I've been here, I don't know Gambians, I don't mingle with Gambians." So on arrival at the meeting, people tried to introduce to me and I introduced myself, and it was just an eye catch. You know, something you see, and I was like, "Wow, okay, what is this?" And then it is a moment that I can still never forget. But it is, I cannot say it because it was like click. This is exactly, this is what I want. Here it is. And from that day until now, here we are. With all this.
What was she wearing? What was she wearing? Doo ko fàtte nag.
Duma ko fàtte. It was because it was in the summer. It was around September. This was in September. And it was a little bit not too cold and not that much hot. It's a little bit normal European that was driving, was wearing, sorry. Really, it was just an eye catch. I was like, "Ooh, okay, this is my dream." And that was from 2007 until now. It's almost about 12 years now. Here we are together.
Masha Allah.
Really, honestly. Here we are.
Ahankañ, kon nag Belgium Cultural Week boobu la, xaw ma Belgium programme boobu de, xumba na te dagan. Yow loo def ba moom mu gis la? Danga ko doon romba di jaagar jaagar na naka la? Wax ma, dama bëgg mu leer. Man fii bëgguma dara fi nëbbu. Na leer, yéen a ngi seetaan, waxal, waxal.
Teel a raa di ree.
Ja, zeg maar.
Comme ni nga ko waxee rek la, ñu si meeting bi, after mu ànda see Raa. Ay, moom mu ne gis na ma, waaye man gisuma ko woon. Ok, so léegi time ñibbi jot, mu ànda see motoom bi. Léegi Raa ne, "Ah, suma xarit bi dañoo gunge." Ñu ne ok. Léegi gunge bi jot, ñu dem. Man maa njëkkee. Man fu ma dëkk moo gën a jege bu Raa dëkk. Raa ne, "Déedéet, dama nga gunge nga wàccee ma njëkk, nga soog a wàccee loolu." Waaw, waaw, yow wàccee loolu, wàcce ko, man ko ma xamul, kooku nag la ma mujjee wàccee. Xam nga, from there I start like, "What is going on?" So mu dem mu wàccee Raa, mu wàccee Awa Yombe. After mu mujjee ñëw wàccee ma, ma ñëw.
Si biir wàccee boobu lu mu la doon wax?
Waaw.
Lu mu la doon wax? Na leer, na leer.
Then from there, it didn't say anything, but like, léegi ñu nga foofu, mu wàccee ma, mu taxaw. Mu xaar ba ma koy ne exil. Waaye si biir yoon bi sax balaa ñu àgga, mu ne, "Ah, man cuuduti lu ma ko jegee lekka."
Cuuduti nga ko.
Mu ne ma jege jege cuuduti. Mu ne ko, "Ah, te am nga chance, ñu cuuduti le toogoon dee ma." Mu ne ma, mun naa amee mu ñëw lekka cuuduti bi. Ma ne ko, "Garaawut." Léegi ma mu ñëw egg si kaw, lekka cuuduti. Mooy wax suma xel. Léegi si élection mu call ma, ne ma, Dangaa toogaat di cuuduuti. Ma ne waaw, kii nag cuuduuti am nga ëpp nag. Ma call suma bestie Safi Touré, ne ko, yow góor bu laa indoon, ma ne, ah, kooku ban façon nit la? Léegi xam nga, after ñu si loolu, fekk mu ngi am doomam, te kooku ngi ñàkk yaayam si in the same distant time boobu noonu. Mu ne ma, xanaa ma lifin Solomon di ñëw weekend ci yow. Ma ko, waa garaawut. Léegi foofu la ko dooree rek, Solomon di weekend yi. Solomon di weekend yi. Ma di ko ooyee oncle nag. Su ne nii ma ko ne, ah, xam nga man suma yaay Jammeh la. Léegi ma ko bàyyi ko rek, oncle baax na. Voilà, oncle toonee noonu.
Doonee noonu daal.
Waaw, waaye yàgg nañ nag, may dem ci moom, waaye yooyu yëpp man suma xel ba nekkul si leneen. Waaye moom mu ma taab daal, dama, nga comme fish, mu ma fish daal, mu ma. Waaw, su benn cousin am bi fale Spain. Moo ma call ne ma, xanaa yow da nga dof, xanaa xamuloo yow ku la nopp? Ma ko, ku ma nopp? Kii nobul ma de, kii mu ngi am jànxa. Mu ne ma, déedéet de, kii amul jànxa de. Yow la dee feel, kii daf la nopp. So we start from there. Si diggante bi ma ñëw holiday Gambia, one week later ma ñàkk suma papa. Ma ñëw fekk ko fa. Xam nga family bi yëpp appreciate ko. So, and they start encouraging me, ah, go for it, he's a good man, he's a this, that. So noonu lañ ko dooree daal.
Macha Allah, ba saa si Yàlla Yal na Yàlla xeeb doole, ma ne ko nii la.
tey. Ba saa si Yàlla tey.
Saay bu nekk rek jigéen dangay mën sa góor, moo tax it saay boo ko soree rek mu xam ne am na lu mu manqué, kii xam na ko, moom it xam na ko. Kon nag tey jonge laa leen ay jàngal, dama toog ak góor jonge, toog ak jigéen feem. Kon nag dina neex. Kon nag bu boobaa rek ñu dugal si li nga xam ne nag mooy yow fan nga faaxee ko si Gambie, maanaam fan nga jógee si Gambie?
Man suma parents yi ñu ngi jógee Ñoomi, Joka. Waaye ñun, man Kembujeh laa yaroo. Because bu ma nekkee 2 years, suma yaay daf ma jël, may ma, fekk suma mag mu ngi dem sëy ji. Waaw, kooku si kooku laa yaroo Kembujeh, waaye man xaw ma Ñoomi bu baax daal. Waaw. Waaw, léegi nii nii suma ñoom yaay ñu ngi toog fii Ebo Town.
Ebo Town.
Waaw.
Ñan ñooy sa ay waajur? Kan mooy sa papa? Kan mooy sa yaay, sa ay maam sax?
Ndeysaan, suma yaay mooy Wontondi Jammeh, te jógee, papaam jógee Tambana, Jokadu Tambana. Suma yaay mooy Mambulli Fofana, moom mooy jógee Jokadu Daslami. Suma yaay, yaayam mooy Fatoumata Silla, te jógee Jokadu Karantaba. Waaw, man suma yeneen maam yi moom xaw ma leen nag, because man suma benn maam rek laa gis. Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kon nag kooku mooy looli, nii rek la muy demee. Bu boobaa ñu toon si Alaaji bi. Dama koy wax rek ndax semestre yi xam neen seen ay maam. Ñu bari dañuy wax ne nag semestre yi suñ tukkee, du man maa ko wax, Fatou dañut yaa ko wax. Ñu ne semestre yi suñ tukkee rek dañ dee fàtte Gambia, dañuy fàtte fan leen bàyyeekoo. Waaye damay wax ne amul de, moom xam na ay maamam. Xaaral ma laajte ko ndax moom it xam na ay maamam.
Xam naa suma maam yi. Ma starté, my mom is called Aissatou Faburi, and she lives, she's still alive. My dad is called Fode Jammeh. He passed away when I was 12 years old. By then I was going to Armitage High School. That was in my Form 3. I grew up in Foni, in Bulanjur. I went to Bintang Primary School. I graduated from 1985. I went to Armitage 1985 to 1990. And finishing from Armitage High School, I went to Gambia Hotel School in Kanifing here. Now it's turned to, I don't know, tourism something. Yes, from 1990 to 1993. And from 93, I joined the Gambia hotel industry. My first employer was Sekou Ceesay. The hotel was called Amis Beach Hotel, where I worked until the overthrow of the government in 1994. And then it was taken over by one Malian, I forgot the name again, Baba Suso, I guess. And then I was moved to Palm Grove Hotel in Banjul. And in 1998, I was able to get a visa. I left the Gambia to Belgium. I go back to my parents and then my grandma, my dad's side, everybody almost, I have nobody anyway. They all died. And there's only my auntie who lives now. He's called Mariama Jammeh. And for the thankful to that, I've been naming my last princess, took over her name, for the remembrance, because it's only who lives now on my family, from my dad's side. My mom is still alive, but I lost My grandma 2 years ago or last year, I don't know. She was even here for the funeral service, all the things. But this is me, Yunus Jammeh, living in Belgium, all the way from Foni Bulanjor, and now living in Ostend, in Belgium.
Masha Allah.
Exactly.
Noonu la, nit dangay xam sa bopp. Ñu ne soo xamul sa bopp, su la nit waxee sa bopp rek dangay mer. Kon nag nit soo xamee sa bopp, kenn du la wax sa bopp nga ay nga mer. Bu boobaa nag dañuy def nii rek, tuuxu si waat si ki nga xam ne nag mooy suñu seet bi. Ma bëgg a laajte rek, naka life in Belgium, naka Belgium?
Very difficult, very difficult. It's very heavy question because soo ko tontoo ñu ne la yow lu tax yaa ngi fa. Was very difficult because man tamit dama, tubaab moo ma fa yóbbu. Ma am ak moom benn doom. Yàlla tax say bi daxut daal. Xam nga, si diggante balaa after suñ divorce, few years later la amante kii. Waaye it's not that much different. Ale, sorry, easy, because it's very difficult, especially with the family, kids and the job. Man nag daw ma school fii. Man primary 5 sax, àgguma primary 6 fii. After gars yi may ma wàccee la school, ñu ne dangaa dem sëy gi. Waaw, awma education in Belgium, here in Gambia. But I thank God when I went to Belgium, I start working with the hotel there. So after ñu nga foofu noonu, ma dem opleiding, follow opleiding, so opleiding yooyu noonu, ma ñëw am liggéey government, maa ngi liggéey government now. Des fu suma lifin bi aagut sax foofu noonu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ay province West Flanders, foofu laay liggéey léegi. It's not easy daal, it's very difficult. Maa ngi liggéey, am njaboot si kër gi, jóg every day 5 o'clock, 4:30, àgg sa kër at 7, 8, you know, nga am sa kër tamit noo ko doxalee. It's not that very easy. Maa suma alaaj duñ dee gisante lu bari because suñ secteur du benn. Man dama dee jóg at, dama dee leave at 6. Moom li ngi liggéey casino, moom daf dee door at 12. So man su may jóg moom mu ngi tëdda. Man su ma ñibbisee moom dem na, balaa moom mu ñëw fekk tëdd na. So it was very difficult. It's very difficult. Bu xale yi nekk ndaw nag, it was little less, but now, like, xale yi mag neen. Sometimes I miss him a lot because everything I have to do it my own. I have to say to kids, "Stop this, do that," and with my own thing, with your own life, you know. So it's not easy. It's not easy. You just have to, dañ war a góorgóor, dañoo góorgóor rek, waaye it's not really that much easy, you know. You don't have time for your children. Saturday we are free, but Saturday kids go to football. You have to run there to take this one there, to take that one there. Really, there is no life, really. Yeah, just like ñu nga foofu noonu am na xale yi, mënaatuñ delloo gannaaw daal. Fuñ jaar ñu jox leen education, nekk ak ñoom foofu noonu, waaye su dem ba di tey nag, man nag duma fa doon toog, really.
No.
I prefer ma toog fii sax, suma jëkkër di ma yónnee sax, even sax 50 euro sax ma enjoy.
Waaw.
Really, it's not easy, it's no life, really.
Waaw, wax nga lu am solo, nga ne danga teel a bàyyi li nga xam ne mooy school fii Gambia.
Waaw.
Lan moo waraloon loolu?
Waaw, man suma mag moo ma yar woon. Maa ngi si suma mag Kembu Gueye. Benn bés rek, ñu ne ma dangaa dem holiday si suma yaay, time boobu ñu ngi dëkk Latrikunda. Ma dem foofu, time ñibbi jot, suma papa ne du ma ñibaati. Waaye si time boobu noonu sax understand ma lan la woon, xam nga. Ma ne school ubbi na. Waaw, yow school, sa school fees problème, yow jigéen la, da nga war a sëy nii naa. Waaye time boobu dama foog rek dañ doon waxee. Ba benn bés rek ma génn dem suma benn xarit, ñu ngi foofu waxtaan, suma benn ne ma, yow loolu, man fii Gambia dañ ma ooyee Iya.
Iya.
Waaw, soo ma utee loolu dama am, dañ ma ooyee Iya. Mu ne ma, Iya, si kër ñu ngi am takka. Mu ne ko, waaw, xaw ma kan la ñoo takk. Mu ne ma, dégg naa suma papa ñu ne yow lay takk. Ma ko, man lay ñoo takk? Mu ne waaw.
Papa moo laa takk?
Oh, déedéet, papa moo doon wax, taago si kër gi ne dama dem fale, loolu la ñoo takk. Mu ne ma, dégg naa ne yow la ñoo takk. Ma ne ko, man la ñoo takk? Mu ne ma si, ma ne ko, kan? Mu ne ma, xaw ma de. Soo takka bi noonu la demee, man maa ngi si kër gi, góor bi di dem di ñëw, xam nga time boobu, li fi seen aada yooyu. Góor di dem di ñëw, su ñëwee ñu ne ma dama jox kii lekka, dama jox ko mu naan, xam nga si diggante yooyu noonu. Ba ñoom ñu paree, time boobu maa ngi woon, bu ñu ma doon tekka maa ngi woon 16 to 17. Léegi ñu ne ma, comme mutangu ma dañ ma lii. Ñeneen ñu ne mut na, ñeneen ñu ne mutul. So ñoom seen kese ñu ngi def sax. Am na 2 years boo xam ne góor bi day dem di ñëw, di dem di ñëw. Waaw, ba ya affaire bi lii also xumboon na daal because agree ma woon, waaye at the end of the day, Xam nga, will of the parents is more important and those days, you know. So noonu laa demee sëy gi, ñu maye ma, ma am suma taaw foofu noonu, kooku mooy Ibrahima, ma nekkee 20. Waaye sëy bi mënut a dox daal, xam nga, loo xam ne bugguloo ko, moom tamit waxuma ne buggul na ma wala buggul ma, waaye xam nga parents yi deciding yooyu noonu du dee dem. So after noonu la demee, suma sëy ba yaaxu, ma nekk fa up and down, up and down, ba Yàlla may ma yooni Europe, ma ñëw ba Belgium, sëy ak tubaab. It was difficult at the beginning bu ma ñëwee foofu noonu. Su ma ñëw Belgium nag, Yàlla ak moom. Kii nag mënuma koo fay, Safi Touré.
Safi Touré.
Waaw, kii moom ndeysaan.
Doomi ndey la.
Defal na ma, taxawal na ma te gisanguma ko sax. Waaw, jëkkëram ak suma jëkkër ñoo doon ànd. Moom dama oo di ma yëttal, di ma defaral, te bugga ma, soppe ma te gisanguma ko. Ñu dem Belgium ba la Yàlla tey ñu nekk nii, nga jërëm ma ko nag.
Dinaa def loolu bu baax.
Jërëmal ma ko bu baax daal, billaay mënuma koo fay nag. Waaw, taxawal na ma. Si suma sëy sax taxawal na ma. Bu baax sax.
Macha Allah.
Xam nga nu ma ko waxee sax waaye.
Danga kontaan.
Waaw, kontaan naa moo trop ci moom.
Gars yi nag ñu ne ndax xarit am na, ndax xarit amul. Damay wax ne xarit am na, ba mu doon xarit bi nga xam ne nag moo la taxawu. Bu boobaa nag ki nga xam ne nag mooy Safi moom ruskat la nag, Safi Touré, xam naa ne nag su nekkee këram duy rus. Ñun rek la bëgg a joomal. Bu boobaa nag di ko jaajëfal bu baax a baax, noonu rek la moo mun a demee. Su ko defee rek, si wax bi nga wax, dama jàng li nga xam ne mooy discipline, maanaam yar si yow. Parce que su doon jamono bi nga xam ne jamono ji la, xale yu mel ni man, su la sa papa waxee ne da nga war a sëy ak diw te yow bugguloo, you know, dina mel neneen, but at the end of the day accept nga loolu. Loolu lu mu lay jàngal?
Jàngal na ma lu bari, jàngal na ma lu bari si àdduna bi, because from there man dara du ma saf lu bari daal. Te xam naa li nga war a xoromal waajur. Noo bugg, bu njëkk nag difficult na, because dama ne suma waajur bugguñ ma. Suma yaay léegi léegi sax, léegi time boobu ma ne bugguloo ma, moo tax nga mayee ma, xam nga. Yooyu yëpp da si doon nekk di wax. Waaye the end of the day gis naa ne lu nekk rek doxal Yàlla la. Man, from that day dama dee gis ne every day ma jóg lu war a am rek Yàllaa ko doxal. Xam nga, ku nekk dafa ñëw fii mission, sa mission danga ko war a fulfill. Xam nga, man awma fi dara te jànguma fi dara, waaye Belgium moom xam na, suma jëkkër xam na, macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Fu ñu ma gisee, fu ñu ma gis, fu ma taxawee wala ñu ma nekkal, ñu dañoo ne waa kii fan la jàngee ba am fii, wala fii fan la jàngee ba àgga fii. Sant naa Yàlla si loolu, te loolu yëpp dama ne mun na am su ma bañoon fale yëpp du su diggoon. Xam nga, lu ma nangoo suma waajur yi moo tax ma di leen sagal, di leen, xam nga, di leen toppa seen kàddu. It's not easy that way, but
Do you regret getting married, Ali?
I don't regret, yeah, No, no. I don't regret it, and I don't regret. I don't regret. I'm proud of it, especially when I'm watching my son there, Ibrahim. Mun naa mu ngi watch, dama ko ne tey damaa ñëw fii, mu ne ma damaa ñëw, damaa ñëw seetaan. Yeah, I'm really proud. So it was difficult because when the marriage doesn't go with my ex, it was really difficult. Suma parents yi dañ mer, dañ ma jox choice, dellu génn si kër gi wala nga dellu sa jëkkër. Te ma génn si kër gi toog torox suma jëkkër, suma doom bu baax sax. Waaw, torox naa, tëdd naa si yoon yi, because def naa everything nag, du ma dellu si suma sëy bi. Tëdd naa si mbedd yi, tëdd naa si njàkka yi, tëdd naa lu kenn xamul, ba Yàlla tey alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tukkee rek su ñu ne loolu nga ne kan moom iya, masha Allah, iya. So kenn ale kenn expectu daal. Lu ma taaka tey kenn, they never expect about it. But I'm proud of it. I learned a lot from there. I learned a lot from there.
Lii moo tax ma ne Semester Avenue, ñu bari dañ fa ne Semester Avenue xumbal bi la, Semester Avenue li nga xam ne mooy toog rek nga wisi wisi nit ki. Déedéet, Semester Avenue is here to inspire you. There are a lot of people ñoo xam ne ñu ngi am seen stories yoo xam ne they don't want to talk about it. These are stories yoo xam ne tey yow soo ko déggee di nga wax sant Yàlla bu baax a baax. She have gone through that, but still, you know, mu ngi nekk that brave woman ba nga xam ne tey am na alaaji bu baax si booram. Kon nag Olof Njaay dafa ne ku muñ muñ, kon nag loolu moo am. Loolu ma bëgg a xam rek.
Rek, naka la life boobu meloon, moment boobu in your life, nga nekk si mbedda yi di taxaw, you know, di def naka su dul noonu, when yaa ngi waroon a mën a nekk si sa biir kër? Lan moo la naxari sa biir kër ba nga war a génn foofu noonu ne yaa ngi dem, nga nekk sa kër jëkkër oo nga nekk si mbedda, ban moo la gënal?
Suma kër jëkkër daal, comme it's not my choice, ba pare dama bañoon te toroxal ko bu baax balaa sax yëfi jébal ñëw ak yooyu noonu. So mu mer si yooyu, su ma ne benn ñaar mu ne ma, man sax bëgguma la, sa waajur yi ñoo ma ne nii. Anga comme suñ fale soo biiree sa taaw dangaa dem sa kër yaay pour balaa nga am doom. Yooyu yëpp mu ngi woon foofu noonu. Xam nga, ma nekk fa, suñ koñ bi mu nga am foofu benn jànxa, ma dem biiral kooku noonu, kooku di ma xagaañ, di ma def lu kenn. Xam nga góor ko soo ko nëbbutee doo mën a jël yëpp ci moom. Xam nga léegi mun maa jël yëpp ci moom daal, lu mu def rek ma gën a mer. Xam nga instead of ma muñ, munaatuma muñ because nëbbuma ko te mu ma def lu métti daal. Léegi ma dem, bu ma àggee ba time jot pour dellu suma kër jëkkër, ma ne suma papa ne bëgguma ko, kii nii la mel nel, mu ne déedéet, du dëgga, comme man depuis day one bëgguma ko moo tax ma utal kooku lu ma ko mën a tubale. Léegi ma ne ah, ma dee sax moo ma ko jëndal, du ma dem suma kër jëkkër, wala defal naa leen li ngeen bëggoon. Léegi dama bëgga ñoom di waxal suma jëkkër te ñoom duñ ko doon waxal, duñ ma dee gom. So loolu it was very difficult. Mbokk yi toog, daa ko fale su demutee fii mu dem, ñu foog ne comme su ma nee jox ma ñaari choice yooyu noonu, dinaa Waaw, dinaa dellu.
dellu.
Ma jël risque, jël beneen choice, dem wër. Yenn saa yi damaa ñëw comme ma am yoo xarit, damaa ñëw sa kër, ne damaa ñëw seet si pour suma xale bi mun a lekk, ma indu foofu noonu ñu lekk fa sangu, ma génn rek demaat. Yoon laa nekkoon. I think I was in the street for, tombé na sax si korite, weer koor bi la woon sax de, nit yi dañ dee dem juma julli ji, ma dem foofu noonu su julli bi passé ma fanaan si lii ba benn, I think about almost 2 months maa ngi street. I am in the street. So suma doom bi Ibrahima, ku ma ko tuddee, kooku laa ne, ma dem si kooku noonu seeti ko. Sëriñ la woon fale, nu mu tudd, Banjulinding. Waaw, ma ne ko sa tooma daf la ñëw seet si, fekk dama soona di wër. Wala balaa boobu sax dama am benn liggéey si benn sarakule, Talinding Faroo kono yooyu, benn sarakule ñoo fa dee nekk, dama fa mbindaani. May mbindaani di boot suma doom. Léegi benn bés rek, jëkkëram bugga maa jaay lu kenn xamul daal. Léegi ma bañ, bu ma ko bañee rek, after mu door di ma ajjeen si kër gi. Léegi mu ne jabaram ne kii mu ngi am doom di liggéey fii, mënut a nekk doomam, léegi mu jooy. Léegi mu nekk fale rek bu liggéey ñu oo ko, léegi ñu def noonu ba ñu kooku dàq ma. Fekk woo dafa bëggoon na yoon, uti yoon daal.
Yooni saay-saay.
Waaw, yooni saay-saay. Soo ma defee noonu, after ma dem si suma tooma doom bi nekk fa. Kooku bu ma gisee rek xam na lu ma fa indi, mu toog. After daf ma dee nekk di ma advice, ne ma ëllëg yow yaay yor sa kër, yow sa waajur yi yaa leen naa yor, nii naa muñal rek, nii naa. Ma dem, after ma bàyyi leen foofu noonu, may dem uti liggéey. Léegi ba suma maam bu mu jógee, xam nga if soosey sa yaay su màggetee ñu ne nga ñëw si kër gi, suma yaay dem jëli suma maam pour mu ñëw toog kër, mu bàyyangum seyam comme màgget na. Suma maam mu ne du toog kër tant que man ñëw ma. Te suma waajur, suma mbokk yi kenn xamul fu ma nekkoon. Suma mag rek moo xam fa la nekkoon, moo ma dee ñëw seet si. Koo laaj ñu ne la ne mu ngi si góor yi. Koo laaj ñu ne la mu ngi si góor yi. Xam nga, man time boobu sax góor, man suma first jëkkër sax mun naa wax na three, four times laa tëdd ak moom. Xam nga, it was really tough because suma ex jëkkër bi bañ na sax, mu ne man ko doom bi du doomam because man lu mu tëddee ak man amutul sax three times, so naka la ma mën a biirale? Ñu ne ko léegi yow koo jébal ba pare nga ñëw bañ doom kooku noonu. Xam nga loolu naka la mën a defee? Ma even though mu ne déedéet. Mu bàyyi doom bi suma loxo, nit yi di ma ne, ah, jànka di ŋo musu nga dafa torox naa daal, waaye macha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. So ma nekk foofu noonu ba ay 7 months, am naa fa 7 months. Ba suma maam bu mu ñëwee, after ñu dem jëli ma. Ñu ñëw, ma delluwaat suma kër yaay. Ma delluwaat suma kër yaay, ma toog fa. Tax na sax de, suma situation bi tax na suma yaay tas ak seyam, foo seyam suma papa. Waaw, ay tas ba seyaati keneen, beneen góor. Ndeysaan. Waaw, ngir yëpp suma situation bi la woon, seen problème up and down, suma yaay dina nii, suma papa dina nii, gars yi mënut a demoon. It was very tough, tough time. Léegi bu ma, waaw, ma del ma ñëw ba foofu la suma yaay sey woon, ma nekk fa. Benn bés muy bési Tobaski la woon. Ma solal suma rakk yi, ma ne leen dem la, lu ma am rek man suma rakk yi dem. Man jaay nag, bëgg naa jaay daal. Jamono dama dee dem jaay, xam nga, pour daan suma doole daal laa gën a préfère. Benn bés Tobaski la woon, maa ngi suma kër, boori 1 o'clock in the night. Suñ benn bom sax moo nekk suñ koñ bi.
Kooku duma dee wax ak moom, dama dee rombante ak moom nii rek. Mu ñëw rek knock suma bunta, ma ubbi, ma ne ma, "Yow kaay, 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 dama am gan." Ma ne ko, "Gan? Foo jëlee?" "Dama am gan, kaay." Ma ne ko, "Yow ma xam ne doo di wax ak man nga maa ne gan." Mu ne ma, "Kaay, gan bi yow rek la bugg a gis."
Ndeysaan.
Waaw. After la dem seen kër. Déedéet, dafa lii, mënuma laa yóbbul, mu ooyoo magi jëkkëram, jabaram. Mu ne ko ne, "Dama dimbale ma si loolu." Ma ñëw fekk, ma dugg si kër gi rek fekk benn pata paara nga taxaw, tubaab toog. Koo gis ma rek bugg maa xoog. Ma ne, "Waa, kii fan la jógee?" Lu gis nit rek bugg koo xoog. Ndekete day before tubaab bi daf doon romb suñu bunti kër, mu gis ma maa ngi jaay foofu. Mu ne boobu sa ne, "Gis nga jànxa bi laa bugga kii," comme moom nu mu ko waxee rek, dafa gis rek ne, "Waaw, kii nag Moom la."
moom la.
Waaw, te after mu ñëw ma, "Waaw, man dama la tey." Ma ne ko, "Ah, ñun loolu mënuñ ko." Mu ne ma, "Nañu dem hôtel." Ma ne ko, "Ban hôtel?" Fekk man musuma xam hôtel sax. Ay ba daal ay lii, bu ma sëyee tubaab laa xam góor yooyu noonu. Ma ne ko, "Lan? Muy ñu ne la caga?" Ma ne ko, "Déet kay." Fekk maa ngi suma trouble di xalaat naka laay demee, xam nga, noonu la affaire bi demee ba ak nit yi koñ yi di may lii, xam nga yow ne xam nga noo fi nekkee, trial, jox ko chance. Xam nga nii na, voilà. Ma ñëw jox ko chance, ñu dem hôtel. 2 weeks yooyu noonu rek su ne nii, ma ne ko, ah, man xam, te loolu dëgg la, man time boobu xaw ma sax yëfi góor ay léeg-léeg, moo ma jàngal lu bari si yëfi lal, si yëfi kenn xam daal. Waaw. Ba after Yàlla may ñu, ñu sëy, am tamit benn doom ak moom. After moom moo yóbbu Europe. Waaw, affaire bi mënut a dem ba tey ma dajee kii. Macha Allah.
Nga linga ko rek.
Nga linga ko rek.
Ah kay, mu muur la nii. Ma ne ko neex na ba noppi. Olof Njaay nii rek la koy defee saay bu nekk. Dama koy wax rek, suñuy waxtaan rek dañuy juboo, waaye suñu waxtaanu duñ juboo. Kon nag loolu story is very inspiring. Man damay wax ne yow, jigéen ju mun góor nga, parce que sa ay morom bari woon, ñëw toog, courage, am that courage ku ñu mun a waxtaanee sa story. Mus na laa explain story bi?
Mus na la explain. Exactly, yeah. But man li ma la wax rek, all I always say this is every way you pass is a challenging and is a learning story. So because I like way bi di wax now, how to call it, oh boy, ma ne everybody was calling your name. But xam naa ne everybody in the beginning, everybody say you, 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 you. At the end of the day, you are the one who will be responsible of them. And when she told me the story, I said, because your faith and the path you follow will always lead you to your destiny. Because in life, we have some people have been born, they call it spoon, a golden spoon in their mouth. And some people started from there. And I believe in somebody who starts from the grassroots knows your worth because you respect whatever you have in that part, you respect it. But if you're born in a golden spoon in your mouth, you don't respect it because your parents work for it. And if you listen to her story, because she's even narrated this her story to the, that was her last birthday, we on the table, and then the kids were there, everybody, and then she said, "I want to have a speech." And she started narrating the whole story. But everybody, we all really, tears were coming because it is not a sad story, but it's a learning story. And she dares to, because that's what I told her. I'm very proud of you because you have the courage to explain your story to your kids. You are not shy to explain the story to your kids, which is very important because it's not a right, but it's an obligation for them to know the path you took from day one to now. Until now, they are in this, because I can call it luxury life, because you brought them here with all this. And I'm very proud of her because not bunch of people will dare to say such a story, even to your kids or even in front of the television, because you shy, you don't. But she's a type who, it is sudden, but she said, "No, this is my story, and I would like to share to people. This is how I went through. If it is me, I don't know whether I will be able to do it, whether I will be able to say it, but it's a big courage. She has the courage to do it. And I'm very, very proud of her. Honestly, I'm very, very proud of her. I told her from her birthday on the table, and it was a joy moment. First, we all from tears, and after we hug each other, and I said, "This is a joy moment for me. This is one of your best birthdays. You give it to me, and you give it to your kids. Because you dare to stand up and then tell them the reality, tell them who you are, tell them where you started, tell them how you end up here where you are, to give them this life, which is very important. There they will learn, oh, On the whole, this is what the pattern the mom has been taking until today, which is a big courage. And I'm really, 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 really thankful and appreciated. I told her, I'm very proud of her. Honestly, I'm very proud of her. Because such a journey, not most of people can survive it. At the end of the day, she'll say, "I give up, I'm gone." But she keep on the struggle, the struggle, the struggle, the struggle. Like she said now, the whole family, she's not the first, not the last, but the whole family, she's responsible. And then all that has passed, if he's somebody today to say, even to mom, "Go away, you did this to me." But no, she said, "No, this is gone. The bygone is bygone." And I learned from it. Okay, it was too tough for her, sleeping in the street, sleeping there, but she take it as a standpoint to stand on it, because I always tell her, difficult moments, we need to learn from it. Your negative side, learn from it and then stand on it to go high. You don't use it to revenge. No. Your positive sides, those are there. But any negative moment you have, use it. You can stand on it, then it can keep you high. Because those are the ones you learn. Like you always say, when even people are talking to you, when they tell you something that you want to hear, that's not what interests you. Listen to what they said that you don't want to hear. Then you calculate yourself, why this individual is telling me this? Because if you only listen to the positive side, you never learn. But always listen to the negative side also and say, "Okay, when we are talking, he or she told me that. But why?" Get an answer to it. And it motivates you, it helps you. And this is why in our part and when we life, always look at the negative side also. Why all this is happening to me? Why this? Then learn from it and get where it's supposed to be. And that's what she did. I'm very proud of her, honestly. I'm very proud of her.
Macha Allah, loolu nekk na loo xam ne lu am solo la. Uncle, bu boobaa rek dinaa bëgg ñu waxtaanee dara tuuti. Am na ñu bari dañ di nëbbu seen jëkkër. Sa past is your past, and sa past su jeexee, comme noo ko waxee rek, nga jànge from it. Ba dama dee wax ne Gambie dafa tuuti. Fii loo fi nëbba am na ku la ko xamal. And then su la ko nit xamalut sax, there will come a time boo xam ne di nga ko bëgg a wax te borom koo koy wax du la mën a déglu because already time bi passé na. So loolu ban advice nga si am ko couple yi nga xam ne right now ñu ngi jànkuwante lu mel nii? Bu dee sa jabar explain na past am, should you accept that? Bu dee jabar bi tamit toog nga bëgguloo wax sa jëkkër about it, do you think it's right?
Well, I have to be honest because, okay, to come up and say people your past, I think this is your own right. I always tell to my wife, what has passed, if you dare to tell me, I will really listen to it. But it's not because I'm not there to dig it, understand? But if you come up what past, because every individual has a past, good or bad, we all have our past. So, okay, if anybody who dares to explain your past, you as an individual or you as a partner, you need to listen and then support individual. Good or bad past, you need to support. But the individual is, you should not force the individual to explain your past to you, because we all have our past. Good, bad, we all have our past. So I believe in we need to support each other with the past. And then there too, if it is something that it's gonna learn from there to explain to each other. Because they said, like this, Mandinka said, niŋ i boyita, i boyita daameŋ to, not what is more important. I takita daameŋ to is more important. Understand? Because it's more, niŋ i boyita jee talasoo tomboŋ jaŋ. It's not here, because i takita jaŋ ne to. That means that the past is very important in everybody's life. That your past, your future, then you make your, sorry, your past, the present, you can make a future. But you can only make a present to make a future. No, because you have to compare your past, now where I am. So where will I want to be?
Next.
Because if you don't know where you come from, you don't know where you are today, you cannot make any future. So the past is very important in our life. When we dare to explain to our partners is very important. When we don't also, let that not you as an individual not use it as a negative, use it as a positive. It's a learning stone. Your past is your learning stone. And it's very important also as partners to talk about what little bit happens to you. And then thereby you can see your partner, you can learn a lot about it. You can learn a lot because if you don't know most of my past, you only know me today, something happens, so you're gonna say, "Oh, I didn't know about this." But you meet somebody and then try to explain a little bit of the past. You're gonna put one, anything that happens today, you're gonna say, "Okay, this individual told me this and this and this. So, okay, maybe this and this and this, but still now, let's put this Yesterday before I know you, today I know you. Let's put these two together and make tomorrow. Yeah. And this is very important. To me, this is what I believe in. It's very important.
Kon nag mbokk yi, yéen a ngi seetaan li nga xam ne nag mooy Semester Avenue, proudly sponsored by APS International. Soo leen bëggee jëndal li nga xam ne nag mooy crédit, soo leen bëggee jëndal li nga xam ne mooy saaku maalo, maanaam ndugal sa family, APS International moo leen ko munal.
Thank you for calling APS. You through to Isatou. How may I help you?
My name is Aliu. I'm holiday maker in the Gambia and heard about your holiday cash service and want to know how it works.
Our Holiday Cash allows you to withdraw money in dalasi using your credit or debit card through our POS system with no additional charges. This can be done both online through the phone as we are speaking or when you visit our head office at 55 Kairaba Avenue.
I am presently in Wuli Sutukonding and wants to send 10,000 dalasis to myself, and I want to do it right away. My card number is...
Aliu, your reference number is APS 123456, but it's after 4 p.m. already and the banks will close soon. But you can receive your money today with our APS Home Cash Delivery Service.
Where can I receive it?
Our agent in Wuli Sutukondi will contact you to arrange delivery of your cash to your home.
Is this where Aliu Jallow lives?
Yes, that's myself.
My name is Alfuseni Jawla from APS Money Transfer Limited, and I come to deliver a transfer to Mr. Aliu Jallow. Aliu, can you please confirm your APS reference number for your transaction? Yes, this is fine, Aliu. And could I also have proof of ID, please? Please confirm the amount is correct, Aliu, and sign the receipt for me.
Thank you, APS. You are simply the best.
Oncle, yow sa sanse baax na di, bii fu mu jógee? Ku la sanse?
Bii kay lu ma ko wax ne, just the same thing is, it's her sister who has been making this for me as a present when I came in. Really, I was.
So she loves you rather, and the entire family also.
I have to say this in front of the television. I am very, very proud of her family because the way they all praise me up is just amazing, really. Even the mom always telling me, because all my family always call her Tanta. We said, no, see, me, I am her brother. She tell me as a brother because the respect she showed to me, the family, I have no word to thank them, honestly. Whenever I come to the house, I feel like a king, honestly. They praise me, they respect me. I feel like sometimes my own respect is not enough towards her and towards the family entirely. They love me all, honestly. They all love me, honestly. Yes, honestly, they all love me. I have to be honest.
Noonu la de, ñu ne soo buggee góor dangay bugg ay mbokkam, waaye tam soo buggee jigéen dangay bugg ay mbokkam. Man ku ma bugg te buggoo suma mbokkam, bu boobaa nga ne demee nii, ma demee nee. Bu boobaa ma ñëwaat si yow. Xanaa Belgium amut lu mel ni?
Musuma koo gis nag, xam naa man maay di first person pour yóbbu ko foofu noonu.
So danga yóbbu lii?
Waaw.
Soo duggee mbaa tubaab bi duñ ne nii nii di la joxoñ ne bii mooy
ban? Fa di la jowaale. Waaye comme lu ma ko waxee, maa ngi liggéey government, province West Flanders, te suñ lifin bi tamit cultural sector bu ma nekk, c'est cultural sector. Dañ dee defar, dañ dee liggéey ak school yi, xam nga, di def yu bari. School yi dañ dee ñëw foofu learn about Africa things. Ñoo dee sponsor about projects in Africa or projects in Asia of wala di xeex yi ne nekk yooyu noonu. Ñoo ko dee sponsor. So léegi yow project buñ indi any countries, dañ ko dee bugga ñu gis school yi nan la dee liggéeyee wala seen culture naka la dee mel. Ñoom they are, ñoom ñu ngi xoori pour gis ma daal. Pour, waaw, pour lii ma gis ma si ale.
Send nga
dugal leen si seen, waaw, send naa leen picture. Ñu ne ma balaa ma ñëw loolu lañ ma welcome, dañ ko def big screen.
So yow soo demee nag dangay nekk naka semester foofu noonu, because gars yi ñu ne kaay ñu jël selfie, ku nekk koo romb rek mu
waxaati ko de. Ma ko waxaati ko de.
So this time around, kañ nga gëj Gambia balaa bi nga ñëwee nii?
Duma dee jëg Gambia daal, man moom musuma toog iya demuma Gambia. Waaw, last April laa fi jógee, xaw ma May or something like that.
Ok. So this time around yaa ngi fi.
Waaw.
This time lan moo la indi? Lii rek moo la indi, muur bi ak yooyu oo lan?
Waaw.
Lu tax muuroowuloo fi nga xam ne nag mooy Belgium, nga ñëw muuroo Gambia?
Because néeg, xam nga, muuroo du solu kese. Balaa solu bi dafa am fu nga dee jaar. Xam nga, yow moom mun nañ koo def Belgium daal. Waaw, danga dee am néeg, néegi soose fu nga dee dugga. Ñun suñ aada ñu ko ooyee séeréer, ñun néegi séeréer.
Néegi séeréer.
Waaw.
Woyal ñu woy buñ la woy.
Tey ma dee de.
Woyal ñu, woyal ñu, am na ñu bari bari suma ay maas ngeen xamul naka la. Woyal ñu, bu baat bi neexul sax, nen dégg a woot si. Aca, nen dem, dama taatu. Dama taatu de. Nen dem rek, nen dem rek, woyal ñu tuuti rek ñu dégg. Mère yu ma doon woyal laa bëgg a dégg.
Dama taatu.
Nen dem, aca.
Ale woyal.
Aca, nen taatu.
Woyal, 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 woyal.
Maaɲoo ɲimaa wo, ni keemaa ye ɲininkaa, safa ye maalam.
Kon nag loolu neex na ba noppi.
Waaw, mooy si sa biir néeg bi, 2 days yi nga liggéeyante ñoom. Doo bugga nit ba nettali ko ko, doo nopp sa xarit ba nga nettali ko ko. Te sa jëkkër su la ko laajee nag ko na xaw ma.
Ah, loolu la gaa yi di wax. So 2 days da nga nekk si biir néeg.
Waaw, ñu ma jëli from Wednesday in the afternoon. Ñu jël ma, ma nekk ak ñoom si biir néeg bi ba boori timis, ma génn. Ñu ne ma léegi mun ngaa free. Léegi gaa yi def cosaan seen kankurang lifin yooyu noonu. Léegi moobu moo mun na ñëw woon na foofu noonu seetaane kankurang musique bi ba boor set. Léegi si ëllëg si rek ñu jëlaat ma si suba si. Rek ma nekk si ñoom ba si guddi bi yëpp ñu laa tuural seen jalang yooyu noonu. Safara yu kenn xamul all day. So ma nekk foofu noonu ba afternoon ñu ne leetu. Mooy di Thursday, leetu si bëccëg, ñu leeta seet bi. Boobu tamit whole day la musique la. Whole night. Léegi nga continuer. Déedéet, Tuesday la door, waaw. Because Wednesday night ñu ne la néeg bu ndaw.
Lan mooy néeg bu ndaw?
Néeg bu ndaw mooy balaa nga dugg si néeg bu mag bi, danga laa wonangum néeg bu ndaw. Seen néeg bu ndaw boobu tamit kurum kurum la ba boor set.
Kurum kurum, comme dañoo Ah, ay fecca.
Ay fecca. Waaw, ay kenn xamul daal, loo xam ne waruloo ko nettali.
Waaw, waruloo ko nettali, dégg neen daal.
Waaw. I was very tired. 3, 4 days nelawuma.
3, 4 days tam gisuloo oncle.
Waaw.
Maanaam toog leen face à face.
Déedéet, ne gisante, gisuñ ba pare maa ngi woon ba Tuesday ba Friday si morning laa génna. Te bu ma génnee si suba si, gars yi ñëw jëli ma, yóbbu ma si suma kër jëkkër, suma mbokki jëkkër yi. Foofu tamit normally, ñu ne ma toog foofu noonu. Normally démb laa fa war a jógee, waaye daw si naa depuis barki démb ma ne.
Waaw. Mënuma toog toog bu
yàgg. Waaw. Nekk toog foofu noonu ba kañ? Nekk toog benn nekk suba bu nekk nga dem, suma yi mbokk lii yaay paay metti.
Tànka yi.
Suma tànka yi every day, juk jaka, juk jaka, maa ñëw mu nga waraaro, maa ñëw mu ngi soom. It was not easy, really. It was not easy, but it's fun, it's nice.
It's nice.
Yeah.
So yow ak sa jonge bu bari bi yëpp, waxal ak gars yi ñuy seetaan, waxuloo meeri, hey, lii dafa yàgg, dama nama suma jëkkër.
Waaw, waaw. Kii sax lim tudda, xam nga talaata lañ ma liyee, ararba, gannaaw dañ ma ne dama free, ma foog ne comme free boo xam ne rek free naa, ndekete woo just it's a short period. Léegi ararba si guddi, gaa ñu ngi fecce ba xaaji guddi, ma daw dem fu ñu lojee. Foofu laa fanaane. Ndekete xaaji guddi day ma soxla, ñu ne ana seet bi, ñu ne gisuñ ko. Mu ñëw, yow loo war a def lii, lii baaxut, xam nga loolu danga problème wala man dem naa suma jëkkër de. Léegi, ba waxuloo ko dara, fekk def nañ néeg bu ndaw ba pare, yow wax ma ko dara, ma ko déedéet, wax ma ko dara, waaye dinaa ko ko wax de. Ma doon café loolu noonu. Waaw, since then gisuma leen ba kii lu mu tudda, Friday morning. Suma doom yi rek ñoo suffer daal, because ñoom seen plan bi yëpp a yàqu, because ñoom ci ñoom, ñun dañoo dem holiday yooyu. Léegi ñëw ne duñ ma dee gis lu bari, ba léegi duma dee mën a dem ak ñoom fenn. Suñu waree génn nii yaa Q City yaa yooyu, ñoom moo dee ànd seen papa. Mun maa génn, man duma mën a enu lii di kuru karak moom fu nekk. Waaw, foofu noonu miss nañ foofu noonu. I feel guilty for that side. You know, but I hope they understand.
So muur bi lan la la def, lan la def si yow?
Jàngal na ma si lu bari, si culture, jàngal na ma lu bari, jën na ma dëgërloo, because lu bari ñu la ko wax foofu, ñu la ko won foofu noonu, yooyu moom ñu ngi ci man already. Xam nga, comme, like lu ma waxee rek la, all what I go through, waaye lu ma gis every day, damaa ne Yàlla nii la ko doxalee. So I have my problem, is there. I have solution, I work in it. I didn't have, I will go on. Man duma dee toog ak problème. Man su ma la meree sax, dama laa wax, dinaa la saaga wala dinañ xeex, waaye foofu la moo em, ma romb.
Because noonu la war a doxee, man ci man noonu la war a doxee daal. Waaw, suñ kër sax léegi-léegi ñu am xaaji ngaañ, moom léegi-léegi mu ne ma dama am time, ma ne ko time amut fii nga ma ko waxee ni ña man, that is me.
Plain daal.
Waaw, that is me. So and lu moo tax stress du ma def dara, because all what I go through, people feel sad for me, but me, I say it like it's a mission, it's normal. Dama fa war a dal, dama fa war a nekka, even time bu ma waxee ne suma tëddi mbedd, dama fa war a tëdda mbedd. Understand? Waaw, lu ma dal rek dama ko nar a dal. Tey macha Allah, famille lu mu rëy a rëy rëy, kuy daga banta sax dañoo ne loolu. Waaw, su ma rootu dugal ko si biir néeg bi, duñ am ndox. So boobu rek won na ma ne, ah ok, su ma acceptoon last time, lii yëpp du happen.
Dëgg.
Ah, xam nga, I thank God, man la strong naa, te strong boobu lay ma doon teach, day ma ko doon yokkal rek. Ma wax ma dara, waaye xam naa li ma doon wax ak li ma doon war yëpp, waaye dal naa ci ak ni nga mën a doxalee si sa njëkke yi, sa goro yi, yooyu yëpp mu nga fa.
Soo jàngal ñu, xam nga ñun ay bébé leen. Ah, su ko defee ñu ne ñu jàng si yow. Ah, naka nga war a toppatoo sa ay njëkke? Wax naa leen ko tey nag, Semester Avenue Fame number one, Fame episode. Ah, nooy toppatoo yow? Wax ma, wax ma, ma xool, maa ngi amee pen ak biba, maa ngi bind.
Nga ne ma?
Waaw, waaw. Wax ma nooy toppatoo yee. Ma ne ma toppatoo. Ah, wax ñu, ñu dem.
Ah, benn sëy neexul daal, benn sëy neexul. Kenn du la ne suma sëy bi neex na. Xam naa nit yi liñ toog fii, ñeneen ñu ma ñu ñëw ñeex ne, ah waaw, kii. And I can say in Belgium, I'm proud of my marriage because everybody watching now my marriage. Even last time, ku nekk ak ma ne, yow sa sëy bi, ñu yëpp a ngi, yëpp yow la ñoo xool, xam nga, yëpp yow la ñoo lifin. Understand nga? Waaye duñ dee xam lu nekk si ron di dem di ñëw. Comme lu ma ko waxee, suma bestie moom, macha Allah. Kooku moom, lu fanaan si néeg bi rek fanaan na ci moom. Waaw, waaye su passé loolu moom, si ñu ñoo ñeex, xam nga, waaye soo gisee ma yaa dëgër tamit ngir Yàlla ak moom tamit. Understand nga? Léegi mu ngi dem daal, easy wut, waaye fu mu jaar ñu muñante. Xam nga, ñu muñante, nga understandante, understand nga, lu mu ko waxee sax de, you let go, you let lot of things to go. Xam nga, comme nit def na la dara, wala exemple sa góor day doxaan ay yooyu noonu, you have choice where I go with it. Time boobu ma amee problème, moom ma day wax lu noonu, Safi Touré mi daf maa ne, hey, xam nga lan la, man sa tafa tafa bokkuma ci. You go or you go or you left. So that's it. So daf ma dee bàyyi.
If you are in, you are in.
You are in.
If you are out, you are out.
So that's it. Mu ne ma waaye nekk fii te nekk foofu te nekk foofu, wala baal nga ko aaxa te doo ko faate, loolu amul benn njëriñ. Nga te moom yooyu nag maa ngi ko jëriñ loolu di ko tant. Nga ni soo ko baalalee, bàyyi ko mu dem rek. Baalal ko rek, mun nga baalal ko. Forget and, nuñ ko waxee sax, forget and forgive, xaw ma forgive and forget, xaw ma. Waaw. So loolu yooyu yëpp dimbale na ma ci, because xam nga xarit tamit nga am nit ci sa side baax na. Nit dañ foog ne xarit dafa nekk ko loo xam ne everyday nga war a ànd ak moom, wala everyday nga war a ooyante ak moom. Loolu du xarit ci man daal. Man kii passé na xarit, passé na sister, because anytime, even xaaji guddi la, fu ma ko soxlee foofu lay taxawee. Te du ma nekku ne everyday laa di ànd ak moom, am na ay xaritam ñu moo ànd ak moom, waaye fu ma nekk ak moom rek daal, alhamdulilah. Loolu tamit dimbale na ma suma biir sëy. Ma am suma alaaji koo xam ne am, he has very understanding. He has very understanding. Even kenn ñëw leneen, exemple, maa ngi indi suma benn cousin suma kër. Kooku indi ma foofu benn big problème, ba pare mu ñëw tegal ma benn big lie, mu ne man jànxam la woon. Xam nga, foofu suñu fekk suma cousin la woon rek la woon, xaw ma ko woon, Spain la nekkoon, amul liggéey. Mu ne dafa ñëw Belgium am liggéey. Ma oo suma yaay ne ko diw nangam kan la? Mu ne ma sa doomi tante la. Ma ne ko waaw. Mu ne amul liggéey fale, dafa ñëw fii. Mu ne ma waaw, indi ko ngeen jàppalante, lii la la. So mu ñëw foofu, things goes wrong. Xam nga, mu wóor si dëkk bi di ma yàqal. Ma dajee nit yi di ma ne waaw, loolu foofu mu ngaa sëy di indi jànq faram si kër gi. Xam nga, loolu it was very tough period also to me. Waaye moom understand na ma, call nag live na ko ne loolu suma jànq la woon. Mu ne ko ne I'm not interested, loolu is past. Man bés bu ma xamee loolu tey foofu laa ko xoolee ba léegi, lu mu def si gannaaw lu suma problème.
I love that.
Yeah. So it was very, moom tamit mooy na ma powers yooyu yëpp daal.
Masha Allah.
Waaw, mënoon naa wax ne dégg la luy naa wax nii naa wala, because comme duñ dee nekk si kër gi, comme nu ma ko waxee si beginning, duñ dee gisante lu bari. Mun na am jaatuwaay daal di seet na lu kii di wax naka la ko waxee. Waaye was not interesting even for the topic. Soo ko waxee mu ne la ne Man xam naa suma jabar te fu ma ko xamee foofu laa paasam bi is not my problem. Su dul caga sax si gannaaw man xaw ma ko, tey laa ko soog a xam. So it was that, for that side I was really proud of him today, because that day I was very angry. Dama ko ne yow doo góor, doo di nii, xam nga, ma ne ko yow góor oo la wax la nii doo leen la, mu ne ma déet. Bu fekkee loolu dëgg la, boobu bu ngeen rombee la loolu na, xam nga, loolu am really proud of him because ma dee jàppale daal. Waaw, so even in the family side, su ma amee like loo xam ne lu ma jaxasee ne sista si nii wala nii, daf ma dee jàppale. Xam nga, daf ma dee jàppale, di ma aider nu ma demee gars yi, nu ma defee nii ba Yàlla teral na, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, waaye sëy dara neexul daal. Soo goro nag téye ko comme sa yaay, neexul daal. Waaw, am na goro yoo xam ne dañ compliqué. Man am naa goro bu compliqué, xam nga, waaye xam naa nu ma ko yóbbee, xam naa nu ma ko demee ak moom. Ana sax daf la dee def yoo xam ne sax neexul la, waaye ba léegi man ci man daf ma dee tes. Ñaari yoon mu ngi ñëw Belgium, ñu ngi koy indi Belgium ñaari yoon. Suma ñaari doom yi yëpp moo leen Bambane. Xam nga, ñaareel bi sax moom nangutoon, mu ne ma hey Mary, seen affaire neexu ma, kon dina ñëw Bambane, because man du ma dem fay Bambane. Xam nga, so but I'm proud that how it end up, because ñu ngi nii léegi best friend leen. Xam nga, du bon, it was not that easy. Try lu kenn xamut. Xam nga, waaye alhamdulilah rabbil alamin. Dangaa xam rek nooy dem ak ñoom rek, dangaa xam rek nooy dem. Man dama dee ne, xam nga, man dama utee nit yi, because man nu ma jaaree, nu ma dee defee suma affaire ak ñeneen yi, soo fa jaarutee mu ñëw si sa boppa bi doo ko dee mën a jël. Te man lu nekk laa enu, lu nekk laa, fu nekk laa jaar, xam nga. So man dara du ma saf, nit du solu ba mu saf ma, wala nit du torox ba mu lii ko. Xam nga, des dama xam nu ma demee ak nit yi daal. Waaw, soo amee sa goro, téye ko nii rek, yow lu nekk sa diggante ak moom, soo amee sa taraasu rek, jëlal ko benn complet jox ko ko, wala jël sa benn groupe defal ko ko, lu mu laa nii rek nga ignore ko. Ma da kooku dama ko téye comme maam sax, su nekkee kër ma ne ko fii nag tey benn jëkkër, benn jabar la ak benn doom, xaw ma yaay, loolu laa dee wax sa tam yi. Léegi su ma paree suma romantique, ma ne ko mère, mu ne ma naam, ma ne ko ne julli nga? Mu ne ma déedéet, suma laas julli bi naafila ma ne ma ko ok, sa ma tegal ko tasalaam bi, ma ko dama jàppa léegi nga éegaa xale yi si kaw seetaan seen télé te bu ma gis kenn si biir, bu ma gis kenn si suuf. Mu ne hee, ate alati leen. Ma ko xànkay léegi moom saal bi maa suma jëkkër ak ko moom. Bu njëkka balaa mu waamee daf ko dee mer. Daf dee mer, lu tax maa ko daaxa si moom daaxa la. At the end of the day understand na fu ma miinee, ma ko ne su ma sëyutee yaa maa njëkk a wax ne man sëyuma. Léegi dama bëgg a sëy. Mu ne ma xanaa doole amu leen seen néeg, ma ko fii la ko bëgg a dooree te bëgguñ gis kenn si suuf.
Ah kay.
Understand?
Loolu am na solo, wax bu neex ñu ne sarax la.
Was, yeah, at the end of the day, she understand. It was difficult. Léegi-léeg mu mer, mu call ko brother, loolu yaa, waaye after dafa ma understand fu ma nekk rek. Man lu ma wax dinaa la wax si dëgg, dinaa la ko wax si kaf, te ma la koy wax nga mun ko understand daal. Waaw, duma ko, because xam nga mer daf dee yàqa yi, man mënuma mer daal. Man su ma meree dinaa wax lu ma warta wax. So moo tax mënuma mer te mënuma denc stress. Ma bëgguma stress, dama dee bëgga su ma tëddee ma nelaw. Loolu laa dee wax, ma ne ko man suma lal bi su ma tëddee du ma tëdd ak kenn waxam de, wala lii laa defoon diw. Ma ko ñaan ma ko Yàlla. Te lu nit loo ma def rek dama pam ñëw wax la ko. Waaw, it's very important. Because su ma la ko def pour yow, wa def ma ko pour keneen, waaye def ma ko sa boppam. Because man su ma la defaree lu, defal lu bon, yow di nga ko fàtte sax. Waaye man suma biir xol du ma ko nangoo wax, waaye maa ngi dund ak moom every day and night. Xam nga loolu, xam nga.
Loolu dëgg bu wér la. Kon nag mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan Semester Avenue, tey nag Semester Avenue wi dafa inspiring, dafa nekk Semester Avenue of a difference. Ñii nag jox naa leen couple of the year 2019 bi, ñoom ñoo ko moom. Couple yoo xam ne tubaar fakala macha Allah, ñu ngi def ba mu baax, te it seen story inspiring na bu baax a baax a baax. Uncle, ma ñëw si yow, kañ nga last gëj Gambia? When last did you visit the Gambia?
For me, it was a little bit. It was, I think I was here in 2012 December, 2013 January when I left here. Because it's a little bit difficult with family for us, all of us to come together. She's been coming and going, but I definitely stay home. It's just almost 6 years now I didn't come. 7, so it's 5 years and a little bit that I didn't come because with the big family, sometimes it's difficult. Either you come with the whole family or one has to stay back. And I always choose to stay back, honestly, and then give her the go to come.
But I always miss Gambia because, and I said this time we definitely have to go because the longer you stay away, the more difficult to plan to come. And this was a challenge because from 2013, every year I said, "I'm gonna go, I'm gonna go, I'm gonna go, I'm gonna go." Ted is going. I said, "This year we definitely have to go." And then before we came in, it was a big surprise. The mom said, "Okay, we have to do this traditional marriage." To be honest, I was not in for it. I have to be honest. I said to her, "No way. I wanna go for my holidays, I wanna go for my holidays. I don't want anything to mix up." Because it has been a long time I didn't go to Gambia, but I came in and talked with the family, everybody inspired me, said, "Let's do it," because this one time is once in a lifetime. But I have to be honest, I was very, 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 very proud that I did it. It was the happiest moment of my life, honestly. I have to be honest, yes, yes.
Why?
Because it's a tradition, and then not even only with that side. When I was in the ceremony itself, I feel good because I said, "This is my tradition. So if I turn my back to this, I'm turning my back to my own. This is what we know, this is what we are, this is what we have." And this is a little bit different with us than Europe, because culture is what we have. So why should we turn our back to the culture? Okay, sometimes it's difficult, to be honest. It's very difficult to follow them all, but this is what we are. So as a person, you should be proud of what you are and what you have. So as an African, as Gambian, it's our culture that makes a difference. People, like Europeans said, people know you through your culture. And then, so if you turn your back to the culture, you're gonna go to another side. So your identity is mixed up. We identify people by their culture. It's just that now that things fall apart in Gambia, but people recognize everybody through your culture. That's your identity. And I was very, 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 very happy I decided to go for it. But I have to be honest, I was definitely, definitely not in for it. I told her, I said, "I'm not gonna go." That was even last minute. I said, "If you don't mind, I'm gonna cancel my holiday because I'm not going for this." But thank God that I really went into it. It was really inspiring. It was really a joyful moment of my life, honestly.
Fooguloo time Modou mere gars yi buñ ko téyee ay 2, 3 days, moom mu nekk si biir néeg bi, nekkul woon di ko miss?
No, because this was, I even said that. I said, it is, we both, I particularly miss, the kids miss, and then I said, "This is getting too much," because this is what I said. They took is almost, even that was my complaint. I said, "This is 1 week plus of our time, our holidays that has been gone." But okay, it was worth it. Honestly, we missed, we missed, we miss her definitely. Even now we miss, because even with all this, we cannot do what we wanted to do, but it's a culture. You can have everything, but we're happy. She did it. We're happy. I experienced it. We're happy. We have the back from the family. That I have to say, the whole family back us. Really. It is really a moment that you see the people who are really your family, because this is a family thing. You can never do this alone. This is family. And everybody hold their standpoint. But for the missing was really difficult because even now I miss her, really. It is, sometimes even yesterday we went to Monkey Bar. She cannot go because of all this stuff, but okay. I always said, it's just a time. It's gonna end up. At the end of the day, it's gone. So why not now enjoy it?
Waaye dégg naa ne ñu ne maye nga xaalis nag. Ñu ne géwél yi dañ ko wëya wëya wëya, dafa maye xaalis, maye xaalis, ba ñëpp di wax, kii mooy kan nag, ah?
Maye na xaalis.
Ban woy leen la woya bu la laal? Ndax buñ ko ne chéri diw ak chéri diw rek mu start nag di, ah? Batara
Jali Keba, am na da nga interview Jali Keba.
Jali Keba am na benn woyam bu ko woyoon in Belgium. Boobu is just about the family and then mentioning all these things and to say who sees. And she's a type, I have to say this, my wife is a type, sometimes if you see her, you will only say that, is he stupid or is he not aware what she's doing? Because she's too good. I even always tell her that you're too good. Sometimes you're too good for your own thing. And she's who he is. If you see her, you see everything. And this Jali Keba has been coming to places all the time, and then she said, "I have to." It was a surprise song that she's really composed for her. And anytime he tried to sing this song, it goes because it's what I see. When he's singing it, I see my wife in it. And really, whenever he sings this song, it goes into me. Because She's only saying who she is.
Then sing it out for us.
Aha. You are now the journalist. Sing it for us. Loolu laa bëggoon a ñëw wax de. Wéyal ñu ñu dégg.
Oh my God.
Waaw, moo la doon, yaa ko doon, moo la doon tàccu, léegi ñun ñoo ko tàccu. Aja, uncle, let's go. Let's go. It's time.
Yeah.
Go da nga.
Oh my God, I'm not going to sing it.
Rek. Aja, let's go. Let's go. Let's go. We are only waiting for you. Aja, nañ dem. Try.
Yeah. Oh my God. It's like what is that? Loli Fofana Jula. I cannot sing.
Yeah, just, okay, now don't sing, but now just give us the chorus.
The chorus is about Loli Fofana Jula and Loli ye meŋ ke n ye, and then goes into the family, goes into the her side from the parents, and goes into my own kids. And even mentioning one of her brothers that unfortunately I was able to meet him because I knew her when the brother died. But the good things he always talked to me about the brother still inspired me who he was. I didn't know him, but anytime she talks about him, I see the person in front of me. And then when his name comes up the song, I feel like, wow, this is good. And then it inspires everybody. It inspired me really, to be honest. It's a song, unfortunately, I cannot sing the song, honestly, because I'm not there. If it's only singing, then I will not add even a single butut out of it. But really, it is, and I said to myself, this is your moment. If you turn your back to this moment, you regret it. Maybe you will not regret it, but what type of heart? Because it's only one time. Okay, maybe for the ngentes will come, because you have one child, another child, but pour takka is only once. So why not enjoy it? Why not go into it? Why not feel free? And I said, go for it. This is our moment, so we have to enjoy it. And it was nice, honestly.
So, boo ñëwee Gambia, ban lekk nga gënoon a nama?
And like, that was the first day when we came, that is supa, but I've been eating supa kanja, because these are my favorite, supa kanja and yassa.
Yes. How about you, Duty? The diwtiir that you command every day when you see Loli.
Others, I've also been eating that, really. She did, I didn't like it. But you know what happened was, at the end of the day, she always tell me she's now fear to eat it because I like it so much. But whenever I eat it, I feel like my stomach. And say to me, why not stop it? But I always ask it. But now sometimes I fear to ask it. I always fear to make it for me because say to me, it doesn't go with your system nowadays. But it's my favorite. But that one, I really try to be a very little bit careful with it because when I eat it anytime now, I feel like a little bit dizzy in my head, and I have to maybe 1 hour to sleep. But it's one of my favorite dishes. But I'm very careful now to eat it. But yassa is always the things, and supa, I definitely love that.
Naka suppi Gambia ak suppi Belgium?
Yeah, because suppi fii, you can, whatever you imagine, you can have it and put it in. For us, it's just like, it's a fabricated. Like our domodas. You go to the shop and buy this peanut pasta.
I know.
Where you have to put it in the bread.
I know.
But this is what we have. This is what we enjoy. We like it, but it's completely different. It cannot be compared to in Gambia, in Africa, this is a problem. But we do our best. We enjoy it because that's what we have.
So bi nga ñëwee, ban lekka nga gën a lekka nga feel ne, oh, I just kill it?
That was, to be honest, I told her, that was the first day we arrived. One of my best friend, he lives in Germany. His wife made us some nyankatang. That was wonderful.
Nyankatang.
Honestly, it was Mbaxal.
Mbaxal.
Oh. That was the very day we came from the airport. The first food was that. And I was like, even yesterday I told her that was the end first that I've been eating until I said, wow, I've been eating today. Really?
Loo doon lekkee loxo?
Was nice.
It was good. It was
You felt you Loxo inside.
was very nice. Yeah, it was very nice. Honestly, that honestly it was, because I love it. It was not that much fat. It was not, but it was really very, very Yes, it was good.
good.
Honestly, it was good.
Kay, kon man tam dinaa togg ñankatang fii si biir studio bi. Su ko defee ma invite gars yi. Gars yi, ñankatang rek leen bëgg, ah?
Yeah, it was mbaxal. Nice. Mbaxal was nice. It was nice, mbaxal.
Yow, ban lekk nga gënoon a nama boo doon ñëw, yaa ngi ne, oh my God, su ma ñëwee lii de bëgg naa koo lekk?
Ah, man de suma lekka, lekka bu am kaana, limon rek baax na.
So yow
ay yaasa, ay bisaab, man bisaab lañ ma toggal.
Bisaab.
Waaw.
Loo ko lekkee?
Man maalo nag loxo laa ko dee lekk.
Loxo kese.
Even suma kër, loxo laa ko dee lekk.
Lu tax nga dee lekkee loxo?
Because noonu laa yaroo.
Alaaji bi tamit.
Noonu laa yaroo tamit. Ba pare loolu laa dee gis, yaa ngi lekk very uncomfortable. Suma doom yi sax, kii ku nekk 6 years sax loxo la dee lekkee. Man suma kër, suma toogee maalo, because mostly sa maalo la dee tooga, loxo dañ ko dee def bool nii comme Gambia, ñu toog nii digga. Man awma ay set set. Soo gisee ñu def ay plate, nga xam ne spaghetti lañ tooga. Waaw, waaye suñ defutee spaghetti, lii sa yaasa sax, yooyu yëpp si lii lañ ko dee bokk. Wednesday barbecue suñ kër gi boobu tradition lañ ko defee, xale ñoo ko choose. Every Wednesday, winter, summer, dañ dee jël ganaar rek, lifin ganaar yi ñu mariner ko, barbecue ko, ñu tooga, waaye yooyu yëpp si bool lañ ko dee lekk. Loxo, waaw.
Loolu yow mën nga tooga?
I try my best.
Loolu mën na tooga.
Mën na tooga. Because I will say the one story was, we had one, there was a lady who came to, was an ex of my friend. And then she was one time annoyed with me because I came home and then there was food prepared. I was eating and I said, "This is definitely not from my wife." And she looked at me and said, "Why?" I said, "Because I know the taste of my wife's food." It was just a little joke, but she said, "Okay, it was me, but I will never cook anymore." I said, "No, because I have to tell you the truth. I know if my wife cook, how it tastes. If I taste it, I will know exactly how it tastes." And she does very good, honestly.
Ban tooga moo la gën a neex? Lan la dee tooga loo xam ne yow moom nga gën a feel ne tooga bi de mooy moom? Su ko toogee rek nga ne sama jabar moo ko daxa ñëpp.
Benn bi su toogee benn cin is one of the best.
Benn may
ak fufu. Yeah. That is super with the fufu in it. It tastes good. Honestly. The whole family. We all enjoy.
So naka la dee jaaga jaaga? Dafa ñëw rek teg rek ne la añ baa ngi pare na ba pare, moom mu dem toog. Naka la dee jaaga jaaga? Daf dee teg ba pare def ay salañ salañam, naka la dee def? Mën naa ne fii jonge plus la, jonge plus.
You know, because li mu wax ne is sometimes for us is honestly very, very difficult for us to eat together because of our schedules. And most of the time on Wednesday, I'm home Wednesday, Tuesday, Wednesday. On Tuesday, Wednesday is only in the evening. Wednesday in the evening, I go with football. That's like he said, we only have to put barbecue. Tuesday in the evening before she's home is a little bit late. Most of the time, if I take a Sunday off, that's the time we normally eat together, which is also a little bit hurried. But she will prepare and I wait home and then put table together, everybody, and then we all come. But dafa dee try nicely, to be honest. Yeah. Yeah.
So yéen ñaar laa bëgg ngeen uyu bi. Ban bés ngeen dee am seen time ba pare ngeen ne xale yi go up, we are down? Ban bés la?
Loolu léegi amatul si kër gi.
It is always, it's very difficult with our schedule. Very difficult with our schedule.
Very difficult.
Because Wednesday I'm fully home, she will go to work, and then Wednesday I will go with my boy for football. I will be back around 7. No, the football training starts at 7, and I'll be back at 7:30, 8 o'clock. So the night is already gone. Tuesdays I'm home. She will work in until 6. She's home Saturday, Sunday, she's home. Saturday in the morning, I wake up at 9 o'clock, sometimes 8 o'clock, I have to leave. My boy is playing football. So I'll be home maybe 1 o'clock, and 2 o'clock I'm gone. Sunday is the only time sometimes we sleep long. We can sleep maybe around 10, 11. But 1 o'clock, I am gone again. It is really, It's a very difficult moment for now, for anyone.
It's very difficult.
We see each other very less. Yeah. That's what I always tell her. We're lucky with the kids, they enjoy because they see me, they see her, they see me, they see her. But for us,
together is difficult.
So maanaam daal
There's no full day we see each other. There's no full day we see each other. There's no single full day.
We never see each other
Unless if I take holidays. But to be honest, if one full day that we're gonna see each other,
two times a year, we take a winter holiday to go to Center Parcs in Europe sides. There we have then time. And in the summertime also we take a week to go to, like, this Ardena or Center Parcs also. Then that one we will have a week all together. Yeah, but at home it's very difficult.
Yéen a ko dégg. Kon nag sëy bitim réew métti na, nga toog nama sa góor lool, ngay dugga moom muy génn, mu nekk lu métti lool. Yéen soo leen koy jànkuwanteel, ma leen naa wax massa. Waaye it rek, comme soo amee góor bu baax dina la créatal time, yow tam nga créatal ko time, yéen ay xam naka ngeen bëgg a gisee. Kon nag tey Semester Avenue, special Semester Avenue la. Semester Avenue ku jonge la, Semester Avenue ku jàngal leen lan mooy jigéen ak këram. Bu boobaa rek oncle, ñu ñëwaat si yow, dinañ bëgg rek ku xam naka la life bi foofu mel in Belgium, because gis nañ yeneen dëkk yu bari yoo xam ne si bitim réew bi, tey nga dégg Gambien bi def na lii, ëllëg nga dégg kële def na lële, wax yu sew yi daal bari, waaye faraluñ di ko dégg si Belgium. Man dama di wax ne Belgium, ndax ñiti Gambien si bari neen fa lool, su may laajte loolu lay njëkkee.
We have a lot of Gambians. But I in particularly, to be honest, I don't know that much because even me, my identity is, I have to be honest to you, when they said Yunus, they will say, "Who is this? Jekeri Loli, ah, Kotobo." This is how people identify me. But I thank God, I don't have problems with people, and then because I believe in we all meet there, and then this is what they call in Soose Kewulo. You know this one? This is not that we all meet. It's a meeting place. It's a bantaba. So, but the ups and downs are there. This is normal, especially we Africans, wherever we meet, we are gonna have these grudges. But what I say to everybody is like, look, you come here, I meet you. You don't sponsor me. You don't know how I come. We all here on one mission, is to get and help our family back home. So the advice that I always give to people, because I have kids that are young ones that always pass through my hand and they get it. Look, you only have to know, pick your friends, and then be responsible your own self. Because this is Europe. Nekkul suñ dëkk papa yi di, we all are there. So, but we need to be responsible. We need to respect each other in a level that we can live together. Because xamuloo ma, xamuloo la, so you do whatever you want. Anybody can do whatever you want. But as a little advice I always give to the boys is, please be responsible your own self and have respect and know why you're here. And this is more important. Obey the rules of the country, because anywhere you go, the first thing is you need to obey the rules. And then how will you obey the rules is to integrate yourself and respect the rules of the law of that country. Internally, okay, you can be ups and downs, but this is normal. African societies, we're gonna have grudges, we're gonna have that. But at the end of the day, if there is understanding, that's it. That's more important. There's always, at the end of the day, is understanding. And I'm very thankful with Gambian Association, especially the women, because they back it up. We the men, sometimes we're lacking. But the women, I'm very proud of them because they really stand for each other. Even soo amee dëj wala soo amee ngénte, they are the most people that even soo amee ngénte sax, 95% who are becoming the women. The men maybe gonna say two, three, four. That's it. But women, they support each other financially, to be present, and I'm very proud of them. They really, really, really support each other. Honestly, they back each other, they give advice to each other, and they feel like we are sisters. They collide, and it's what is more important for us. We the boys, it's a little bit less. I have to be honest. Yeah, it's a little bit less. But anyhow, we also have our contacts, but in a different way, because they meet, they have their this susu, they have this ngéntes whereby they meet every month, they come together. But we don't have this, but we have our own way of contact, but we cannot be compared to them. I'm very proud of them, honestly, I'm very proud of them. Yeah, honestly.
Jërëjëf, bu boobaa ñu toon si loolu rek. Loolu, gis nañ yeneen dëkk yi nga xam ne mooy si bitim réew bi, wax yu bari yi dañ dee bari, wax yu sew yi, rawatina ñun Gambien si, kii moo ne nii, kële moo ne nii, you know, nga gis ko all over on social media. Li nga xam ne mooy Belgium, loolu am na fa ndax amu fa?
Mun naa wax ne am na fa, mun naa wax ne amut fa. Amut fa because ñu ñooy the first person yi ñu dem foofu noonu. Man suma jamono bu ma doon dem, ñu ma welcome. Really, they are, I really thanks for them, people like her, Safi Touré. Dañ dajee di jàppalante, in financial or in anything. Léegi si diggante boobu, jamono boobu noonu, bu ma demee bu ees, every week dañu war a gisante. Dañ dee gisante, dem añ fii.
Mun naa wax ne every day ak keneen suñ beneen semestre, moom tamit mu ngi si dëkk bi. Fatou Touré mooy suma jaatigi Belgium, en dëkk bu ma nekkoon Bruges. Every day kii moom, every two times a week. Su offee dina ñëw suma kër, su ma offee ma dem këram. So every day dinañ gis ne, so man munuma si jamono yooyu noonu munuma wax ne kii daf dee courage kii, kii daf dee courage lii. Waaye suñ jamono bi neex na, foofu leen dooree woon ba ñu def ay susu. Léegi susu buñ dooree tamit dañ dee nii comme ku ñëwaat sa jëkkër tubaab wala nga ñëw foofu am problème ak yooyu, dina la dimbale si financial or in advice. Really, I'm really proud of our old people. Suñ mag yi ñu fi nekk, suñ papa yi, suñ yaay yi dañu dee jàppale. Am nga ñu nekk foofu noonu, ku nekk ñëw sa problème wala nga amaa nit problème ne la kii am naa moom problème, foofu lañ koy waxee, ngeen ñu romba dem. Waaye xam nga jamono day changé, jamono day changé. After 10 years yooyu noonu ñu ñëw yees yi, dañ dee am on and off, amuñ seen yoon daal pour dugga ba léegi dañ dee try daal. Waaye ñun soo ko xoolee si yeneen dëkk yi moom, ñun moom macha Allah, amuñ problème yu bari. Waaw, waaw, ñun ñu ngi try.
Kon nag mbokk yi, yéen a ngi seetaan Semester Avenue Gambian Talents, seen xarit, seen mbokk Fatou Samba toogal leen fii. Nii rek la moo demee rek, dama leen ko wax daal, tey seet laa leen indil. Musuma dalal semestre bi nga xam ne nag dafa ñëw ak cosaanam, waaye sama semestre bi nag moom dafa bari li nga xam ne nag mooy feeling, indil ñu nag li nga xam ne nag mooy cosaanam. Mu nekk loo xam ne nag laaj nañ ko torop. Su ko defee ñu bëgg rek nga describe ñu solo bi, soo ñu mën a faram fàcceel si soose lii moo tudd naka, you know, wax ñu su ko defee ñu xam. Dimbale ko. Neen faram fàcceel.
Ma ne ko tey mu neex de. Enu bi mooy ñu ne enu bi war ngaa si sa biir kër sëy, war ngaa enu lu nekk. Góor, jigéen bu nekk da nga war a enu lu ñëw ci yow rek, try nga enu ko. Waaw, nga you accept everything. Xam nga, ak lan la waat?
Lii mooy enu bi.
Waaw, mooy enu bi. Waaw, enu bi da nga war a ale, nu ma ko war a waxee, yaa. You have to take everything lu ñëw sa yoon, lu baax la wala lu naxari la, war nga ko enu. Dem ak moom. Waaw, bi tamit mooy exemple ñu ne comme nga nekk si sa kër, say jëkkër, sa kër ngay fóot, di boot xalal, di torox, di tooga, di xam nga lu kenn xamut, something like that. Ay, dina nax de. Fàtte naa si saa si.
Yow teel nga fàtte de, ah, moom kañ la jógee si néeg bi, ah? Aja, nen dem trial. Waaw. Dinaa la dimbale, nen dem trial, dinaa la dimbale. Maa ngi start di understand, nen dem. Aja.
Waaw. Malaan nag, normally dama war a takka ñetti malaan. Man kay ne ñetti malaan kay te mu neex de. Man ñaari malaan laa tegalante. Yooyu yëpp si the same bi la, muñ bi la, ak nu nga war a demee ak nit yi, ak sa sutura kër, xam nga. Yu bari daal la daal. Loo xam ne sax war ma ko fii wax daal, waaye loo xam ne.
So léegi daala yi nag, lu tax nga sol slippers, ah? Xoolal.
Pour nga wàcce sa boppa.
Slippers.
Mooy sooy dugga si sa nekk sa biir kër, nga muñal sa jëkkër. Te nga apprécier lu mu la jox. Nga wàcce sa bopp. Xam nga, lu nekk ne every time da nga war a am lu seer wala lu high wala lu lii, da nga wàcce sa bopp. Comme yooyu la, loolu la, something like that. Waaw, nga sutura sa jëkkër te apprécier lu mu la mën a defal rek. Su la joxee slippers sol, lu mu la, su la bàyyi tànki neen sax nga demee noonu. Waaw.
So yii nag mooy lan?
Bii la. Hay, bii ndax wax nañ ma ko sax, ndax dafa bari moo tax. Bii at the end of, after that, danga ko dee comme lii rek la, bin bin daal. Waaw, comme sa jëkkër nga di ko freak daal. Waaw. Xam nga jëkkër dafa need attention ak freak. Waaw. Xam nga comme soo ko wàccee sa gannaaw dalaa topp, nga koy cekes cekes, mu laa xool, mu laa topp, dafa gën a rafet. Waaw. Waaw. Waaw, léegi soo ko soxlee dara, nga soxla mu may la dara wala yooyu noonu, dangaa jël lii di ko ko raayee, di ko ko Di ko ko wax wax yu neex yi.
Déedéet kay.
Dalaa may sa loo ale loo soxla, dina la may lu ëpp loolu. Waaw.
Kon yow ñuy jàngal leen la. Ah, dafa fekk nga xam yii yëpp ba pare, naka la?
Ah, waaw, tuuti rek.
So gars yi dañ la eb tamit?
Waaw.
Eb bi yéen ak yéen ñoo si dee nekk?
Ma ne ñu ne bu ko wax.
Ñu ne bu ko wax.
Amba yow maa dina la ko wax kii nu ma ko gisee nii mu na bee nii.
Laaj naa ko, laaj naa ko Mu ne ma duma ko wax de, man xam naa ne su yàggee yaay dina ko wax.
dee wax.
Dina ko wax.
Dina ko wax.
Dina ko wax. Loolu doo ko dee wax de.
Macha Allah, waaye lii rafet na torop, torop, torop. So noo gisee sa jabar? Xam naa gis nga ko gis mu def yu yeneen ak yeneen yi, mooy yu danga danga ak yooyu noonu, ah?
Waaw.
Wax ñu. Wax ñu.
Ma wax la.
Yaa ma gën a dégg. Ma ne gis nga koo gis mu def yooyu noonu, tights yu baax yi, xam nga, dagit yu baax a baax ak yooyu. De si mun na defal tradition bi.
Rafet na, it's very, dama ko gis, wax naa ko sax, dama ko, the first day duñu ko muuree, I was like, but ba ma ko gisee mu génn ak lii la, was like, wow. It was, it really, moom si boppam, it changes her really, honestly. Daf ko rafet, daf ko plus rafetal ko. Loolu laa ko actual. Wax naa ko, it was very, no. Yeah.
Xamee nga woon nga ko?
Xamee naa ko because
Kii dem na. Nan dem.
No, xamee naa ko, but dama ko, I was like, I was open mouth. I was like, wow, is this really my wife? Because no, it is really very beautiful. Honestly, very beautiful.
Yeah.
It's nice.
Noo gisee li nga xam ne mooy Semester Avenue?
Very, very, I'm very, very proud of you guys, and I'm very, very happy, and I'm, like I always tell you, I'm proud of you. And I will go back to all your speech you did, the people you supporting, and the people that you showing the way to benefit themselves in life. Because, like the saying goes, they said, before you feed a horse, show the horse where to drink. Because you can only just always take the horse to drink, always to drink. No, show the horse, look, if you're hungry, that's the place to drink. And that's what I see what you people are doing for the young ones, which is very important. And then I'm very, very proud of you guys. Keep your job on, keep it up. We're proud of you. See, always, at the first I don't know you guys, and you're always watching it, you're done, and then I become a fan of. Whenever you click on, it comes on our Facebook, we watch together. But I see what you're doing, and like you mentioned here, somebody's about politics, but in this life you cannot go, it's this generation, you cannot do anything without politics, because this is a government. The government is the only, the development of everything what you do cannot be without politics. You have to. You cannot be involved directly, but you have to. You have to bring politics in the system, because how will you go?
We have to hold our government officials accountable.
Yeah, but you have to. You have to. I did a little bit of politics because I'm also involved in politics in Europe, and I know the government is, we need to be there. People who have to a little bit not criticize positively, but to give criticism. Because if you always say to people, "Good, good, good, good," we'll never know what is wrong. But if somebody said, "Oh, look," like you mentioned the other time, what Pa is always telling you, "Look, that was not good, do that." But if always Pa is always telling you that, "Ah, wow, you did good, you did good," you'll be proud of yourself so much so that you don't even know what you're doing. But if somebody is rectifying you and tell you, "Oh, look, yesterday you did good. Today," I have to also say this because this is very important. We don't only have to criticize. We have to people they are due, and they will know what they are doing. But we always say to people, "You're doing wrong," they don't give a shit anymore. Because they said, "Even if I do wrong, even if I do good, it will be wrong. So why should I want to do good?" So always appreciate people and tell them, "Look, this what you did is good." Tomorrow, if you tell individual, "Today what you did is wrong," we will say, "Okay, but yesterday you appreciated. So today, if you rectify me, then you are right." But you always, always tell me that this is wrong, this is wrong. At the end of the day, I don't give a, I don't mind anymore, because even I want to do good, I say, "Oh, lii kay jarut. If I do it, he's gonna say the same thing." So if you also do good, it's the same thing. So we have to be the ball in the middle. Always tell the people, "No, look, this is good. No, move for the right. No, move for the left," to guide. And this is media is there for people for that. I prefer the media is the key for everything now. People only is the media who can get us where we want to be, but has to be in a positive way. To be in the middle. Don't criticize things that you yourself, you know that this is correct. But criticize things that you feel that this is gonna benefit the people, to rectify individual, to know what he's doing is wrong or correct. But you have certain time with media always go with the negative, always go the opposite, and then this will not help. It will not help.
But criticize things that you think that is good, and then try to appreciate things that you know that this is correct. The people who are there, because they are all people like us. We put them there. So let's support them, the things that we know this is correct. And let's criticize them, the things that we think that this is not correct. And then they can get us where we want to be. And I appreciate you people, and I have not much more to say, but it's to thank you guys and keep your job on. The sky is the limit. Don't think that you got it. Keep on moving. The sky is the limit. You never get to. The sky you never get to. So whatever you do is just a bit of it. You can always add up. And appreciate and thank you very much for everything, to show to the Gambian people what is happening. Because I learned a lot from you guys with watching our Facebook, what is going on in Gambia, what is going on. And this is what we need, we in the diaspora. Because through telephones, through this, you can know that. But with television, we see, say, "Wow, is this what is happening? Is this what is going on?" Things are done like that. And I sometimes follow one of your interviews, interviewing people on the city. You hear people's meaning. Because if I sit at my house at the Bantaba talking, somebody in Basse will not hear from me. Even somebody next to me will not hear. But how many people are watching the media? How many people are watching your television? So if anybody who says that something, most people will see it. Half of the Gambian people are watching it. And then play your role, but in a positive way. Honestly, play your roles, but in a positive way. Criticize when you feel that this is wrong. Because maybe you will feel something is wrong, not she will not feel the same. But you have to go with your own meaning. I feel that this is wrong. Say your meaning, somebody will say her meaning. Together, we can make a better world, a better Gambia.
Su ma la bëggee bàyyi rek nga waxaat leneen loo xam ne dafa am solo, nga ne yaa ngi def politique in Europe. All right. Tell us about it.
Well,
biir Belgium foofu noonu or what?
Yes, it's in Belgium, sir. It is, I am involved not in the, because we have so many level of politics. It's like we have the federal government, we have our Flemish government. That is because Belgium is divided into three. You have the Flemish side, you have the French, and then you have the Dutch. And then, but I'm involved in the local government election. That is the city council, where I've been contesting the last election, but even the people who were, one of the ladies who inspired me is coming tomorrow. This is why tomorrow we have a big visitor. They are coming here for 3 days. They're going to move into Senegal. They inspire me. But they inspire me with the help of my wife sitting here. And I have to mention the name again. That was the Gambian ambassador in Belgium. That's called Teneng Bah Jaiteh. Because when the people came to me, said to me, "We want you because we see you inspiring people. Want you to be a candidate." I said to them, "No, politics is never my thing." Because I feel like every politician, they're all the same. This is my word to her. I said, for politics, I feel like they're all the same. But when I got the support of my wife, said, "Go into it. You don't have anything to lose." And that very day was the ambassador of Gambia, Teneng Bah Jaiteh in Brussels. Her Excellency told me, "Look, give it a try. If it is something that you said, if I lose, it will lose some, but this, you don't have anything to lose. It's just to give a try." But I thank God I went into it because I learned what is politics. I learned how to meet with people with different levels. And this is more important because you mingle with people, you learn from people, you see yourself, "Oh, I thought I'm here. On the whole, I'm there." Because people above you inspire them. And this is a problem with African politics. I feel like politics, we can say things to each other, bad or good, but we all have the same aim. And the aim is to bring your people to where they want to be. And this is what is lacking in African politics, because you have to be a servant to the people. Not the people, you are serving your people. But for us, is they are there, that they're the boss, they're in charge. And this is what I learned in European politics, because they are there. Those people are there for the people. When we go to the people, you have to do what people want you to do because you're serving them. You are the people's servant. And I learned that a lot. It inspired me a lot, going to the politics and see what European politics is, going to the rallies, debates, and all the things. And I was inspired a lot, a lot, a lot. And was not long ago, one of just such thing, and then I was standing outside, the mayor was passing by with a bike. So it was a Nigerian friend. I told her, "This is the mayor of our city." She said to me, "Do you mean it? Why is he going with a bike?" I said, "This is Europe. This is our politicians. This is how they live. It's not like a Gambia here, even I don't know what a secretary will be going, if you go in without two guys, He's a mayor of a city of minimum of almost 30,000 people. The whole of Serekunda and Banjul is the mayor. But she's biking, she's going with her bike, with his bike, sorry, to work. So this is what we have to inspire, that we as politicians, we are there for the people. People are not there for you.
So how do you see Gambian politics?
Well, I have to be honest, well, we have a long way to go. We have to be honest to each other. But it's Africa. Rome was not built in one day. But we need to move on, and we need to adapt. We need to. We have to. This is a small country. This is a country that has been blessed. We can move this country if we want it. That I'm 100% sure about. That I never hesitate to say that. Even I told to Tena, I said, you the people that you can move this country to where we want it. So to do it. Because we don't have that much resources. But the tax that is even being paid in Gambia can move Gambia to where it has to be. So why we want, let everybody start from yourself. But this is a Gambian problem, like if I don't do it, he will do it, or he will not do it. Everything starts from yourself. Let everybody take their responsibility. You as a minister take your responsibility as a minister. The secretary will take her responsibility as a secretary. The under secretary will do the same thing. But don't wait somebody to do it for you. And this is what we always want. We want everybody to be the first. But who will be the first? Even all this, what we said, the malpractices in the offices with money, because like even your mom will say, if you don't steal, somebody will take it. Yow soo jëlut. But it's not yours. Don't take it. It's not yours. It's for the government coffer. So to the people, as a minister, for me, I believe that we have to start from the top. The underroot is not the problem. The top has to set examples. From the president, show example. The minister, show example. At the end, they will be feared. But if we are seeing them doing it,
That's it.
Like what Barrow said, is the big men them doing it. So let them stop doing it. Let's show the people, because they are there for the people. They are there for the Gambians. To develop this Gambia is not a big problem.
As a politician, a lot of people are saying 2021 will be very interesting. What do you think? There are a lot of people that are in the diaspora. Some people say they will be coming here to contest for the next presidential election. A lot of people are saying Gambia here, we don't see anybody that can, you know, be the next president. Some people are saying right now UDP, you know, so many things in and out. The president, you are in, you are out. You know, different, different things is going on. What do you think?
Well, even yesterday I was talking to, I said it will be a very interesting politics, but okay, I'm very happy with one thing is we have democracy. And
do you think we have a democracy?
Well, with the democracy, what I mean is you say what you want to say. There's a step. But not honestly, because it's African democracy. But that is a difference, like you don't turn your back and see who is around me. Everybody's open. Say what you feel like to say. And with that is going to be a step to get where you want to be. But like Halifa said when he came to Belgium, we asked, he said, "What's the problem with it here with rumors that people say?" Said, "Government has been changed, but system is not changed." Which is, I am 100% with that. System is not changed. Our system is, I can even, sorry to say, but I think is even a little bit worse than before. And
why? Why do you think so?
Yeah, because I take the example. They did it to me even at the airport. We came with our clothes. They were clothes that have been pieces that have not been sold. So what they did to me is, and then we came in and they put, you know, these machines, they only detect searching and crack, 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 crack. Go with it to the office. So I went open and open, tap, one, two, three, four, 20. Said, "Yes. You have to pay duty." I said, "It's no problem. It's the law." She started talking. I said, "No, let's leave them. Because if it is the law, I have to pay custom duty. I'll pay the custom duty." He said, "How much did you buy them for?" I said, "It's not necessary for me to tell you that, because if I tell you I bought it for 1 euro, 2 euro, will I be lying or will it help?"
Yeah, that's what they say.
Yeah.
And from there, if it costs so much, then you have to pay for that.
And then he said to me, "Come here.
No.
How much can you pay?" I said, "Don't start with that. This is not correct. You ask me, we have to pay custom duty. I'll pay the custom duty. Tell me how much I have to pay."
And that's called the raba raba.
Yeah, and the other one said, "No, but you come to," I said, "No, I'm not going to do it. We have to be fair now. Let it go to the government coffer." I will tell you this, they are professionals. So he put, like, he put, "You have to pay 1,500." I said, "Okay, no problem.
But you give me the receipt. No, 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 pay for. I said, no, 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 no. Let me see the receipt. But if I said a professional thief, is what the man did was, that's the receipt. He wrote here 1,500. I said the carbon under it, push it down. Here they put 1,000 euros, 1,000 dalasis. So I paid 1,500 dalasis, we left. So I was talking to one of my friends, I said, who's from Germany, and we read it, and I saw it. I said, what happened? I was trying to explain the situation, what happens at the airport and that. And he said, let me see the receipt. He said, on top is 1,500, under, where he signed, is 1,000 dalasis. I was like, what is this? These are professional thieves. But this, how can we do this? Because they are there. The custom is like what I was, one time I was listening to the Ghanaian president, what he said. Custom is the key, is the entrance of the country. So if the custom officers are doing this, come on, what is happening? This we need to change. We need to change our own self. Look, your salary is 1,000. Live like a $1,000 somebody. But why are we trying to take it from the government coffer? Why are this? Because people coming in as investors have been attacked from the custom. And this is making people to run away. They're making people to run away. Our system need to be changed. We need to change the system. By hook or by hook, we need to change the system. The government need to change the system. Yes, but the system, I believe the system cannot be changed by not starting from every individual has a responsibility, not the president alone. And the responsibility is yourself. Change yourself. I said, this is, I work for my country. I will make sure that my position is being titulared. And going back to the election, I feel, like I said, okay, the democracy a little bit, but freedom of speech is there. And I feel it very interesting. It's going to be a very interesting politics. And people are annoyed, more parties, less. We have everywhere, every country. If it is not only in America, we have two parties. But all the other countries have so many parties going on. And more parties, it means more democracy and it makes it more interesting. But one thing I will advise the government is politics is just you as an individual is see your mission. Just to show your mission what you want. It's not to insult each other because it's not necessary. Even today, Darboe goes there, it's going to be the same like Barrow. Barrow goes out, it's going to be the same like Halifa. So why you, these two supporters, have to be insulting each other, become grudges? It's not important. And politics has a time. When the elections come, let's go to the polls. Even we in Europe, even we go, sometimes I'll give my people a card, I'm not interested. Some people don't even want to know why you are saying it's unnecessary. They will not even tell you which party they are supporting. But they will go and then vote for what they want to vote, because this is politics. Why are we howling and then trying to insult and make grudges and then try to insult each other's parents and all of that? I don't feel like it's something that is done. We don't have to stop this. We need to change our political system. It is there. Support your candidate, what you want to support, but in a positive way. Let the individual also, as a candidate, come with your manifestos. Say to the people, this is what we want. But let us stop grudges. Let us stop this fighting. Let us stop these grudges. It's not going to take us anywhere. And then nowadays, okay, politics is finished. Let's support each other. Somebody is that when the 21 comes, we go to the poll. We are not satisfied, kick him out. Everybody have something. What is that? Is your vote. That's your right. 2021 comes, you don't like Barrow, vote him out. You like UDP, vote him in. You like Halifa Sallah, vote him in. He's gone, let's support him. Because after the election, until the next, you can't do anything. He's there. The constitution give him the power to be there until the next. So why now howl, howl? It doesn't help anything. But when the election comes, go to the vote. That's also our problem in Gambia. We talk, but when the election comes, we don't vote. That's why I even told, I said, we the diaspora, we are saying, let's go, let's they change the law and then put the diaspora. But how many of us are going to take a day off
and vote?
And go vote? This will be a question.
It's a big question.
This is going to be a question because we talk, but what gives you the power to change is one, your one token. That's it. Because even my wife, I'm not responsible. She's going to go in and then write what she wants in. Even our last election, she only told me I voted for you, but I only have to believe. Did I see it? I didn't see it. Maybe she didn't vote for me. No, but I'm telling you the truth, because election is like, you don't even know who voted for you. So why are you making all those problems? Why are you making all those howl? It's not necessary. We need to change that system, and then we, as politicians, we like Just Mandinko said we need to be sanawus. Howl, howl, and then give each other, and then that's it. You only have one vote. I have only one vote. And maybe so many people talking to Lawyer Darboe today, they don't vote. So many people acted Barrow, they're not gonna vote. But let's be, this is civilized world. Africa need to move on. We have a long way to go. We have to change. We move. Africa has been blessed with all these resources. But what are we doing with it? It's only just grudging each other, just make sure that this one doesn't go, make sure that this one. It's not what we want. Let's all be there to be one brother, one sister, one mom, one dad, and move on. That's why we can change our country. We all need to take a position. Our position is take it from yourself, individually. Start from yourself, and we can make a change. And with this change, we can be where we want to be. Honestly.
Kon nag loolu am na solo bu baax a baax, yéen a ko gis, dama ko waxoon rek de, jëkkër ju baax la, waaye tamit he is a very good politician. Yow sa jëkkër bu intelligent la. Gis ngeen lii, dama koy wax rek, Gambia nga juddoo Gambia, waaye dem bitim réew taxut laa taxaw, ñàkk a taxaw foofu noonu election. Gis ngeen ko, moom tam politicien bu mag la foofu sa Belgium. Naka nga feel sa jëkkër bokk si politique yi Belgium bi?
Happy, and I'm proud of him for that.
So danga ko dee support?
Waaw, dama ko dee support.
Yaa dee oo jigéen yi Belgium yi ak Gambien si nga ne vote leen sama jëkkër.
Du loolu rek, comme nu mu ko waxee daal beginning, man maa ko gën a famous foofu. Lu mu ko waxee si politicien, da ngaa dégg ne, ah, jëkkëri Loli, ah, ok, jëkkëri Loli, waa jëkkëri Loli. So loolu tamit lifin na si, comme nu mu ko waxee, moom connected at a lot of people, not only for Gambians, but because of his job, he has no time for a lot of things. Yeah, but then I'm proud of him that he going.
So yow daal yaay jabari kii, naka la, président yi Sierra Leone bi, yow yaay Fatoumata. Naka la tudd wati sax? Waaw, Fatim. Su ko defee yow yaay taxaw sa boori jëkkër di wax gars yi ne votal leen suma jëkkër.
Waaw.
Noo ko di describe soo koy wax nit yi? Campagnal ko si suma kanam, su ko defee man suma demee Belgium ma votal ko.
Waaw.
Campagnal ko ma Waaw, léegi naka nga ko dee campagnale?
Yow kay fu mu jaar nga ñëw Belgium. Like I said, maa ngi liggéey, man maa ngi liggéey government. So in the West Flanders, most of people knows me. So ñoom seen politics lifin bi, si la sa voters lifin bi, danga dee binda, dañ dee binda si ron foofu noonu, sa jabar, sa family, sa lii. So yu bari tamit suñ ko gisee léegi-léegi, time boobu suma liggéey kay dañ maa email wala call ma ne ma, xanaa kuñ gisee fa du yow yaay kii? Ma ne ko waa, kale sa jëkkër la. Ah, waa. Even after the election, ne si di ma ne, ii, xamuñu ko woon, xamuñu ko woon sa jëkkër la, xamuñu woon sa jëkkër la. So it was easy for me pour ma lii ko, campagnal ko, because already ale, am naa ko opportunity already. So, yeah.
Naka la fa taajoo after elections?
Was good. Was we are not expecting that dina am that lot of votes. We also, because it's a first time, so, but it was try a lot. Yeah.
Masha Allah. Noo gisee Gambian Talents ak Semester Avenue?
I'm proud of you guys. I'm really proud of you guys. Dama dee like seen show. One of the reason like why I really like you guys show is you are not a politician television. Xam nga, soo ko xoolee si yeneen platform yi, every time they are complaining about this happened, this, this, this. So like this Kerr Fatou of like this Fatu Network, Fatu Camara, those things. Every time they're gonna talk about something that you're gonna be angry. Oh, yes, again. Barrow do this, Barrow do this, Parada do this, Parada. So sometimes we don't need that all the time. We don't care what others do. But sometimes, like you guys doing, bring the artists, do something different like now you doing. People need that too. It's not only what lawyer do or what this one do is the only thing you're gonna watch. No, because it's not good for our country too. It's nice that sometimes we have a break. To me, xam nga, dañu war a am break a little bit. Forget about this politics thing because we are not in politics time also. So, and then we move on and you bring some different things all the time. This do this, do this. Every day you open that media, this one say, yeah, politics here, this one say that, and I mean, I don't like it. Sometimes now it's already too much of me. So I don't like it. And it's all these people are how they are, like I tell him, they are in Europe there. And they will never come back here. Anybody you ask to come to work for your country, they will ask the salary they are earning there. If you don't pay them more than that, they will not come. So what is their use to be blah, blah, blah on that Facebook to make people to be confused? But I'm happy when I came and I didn't see those things here.
Because ñoom luñ dee wax Gambian yi, Gambian yi, man gisanguma ko daal. Gisanguma ko daal. And yëpp a ngi kontaan, yëpp a ngi lii. So comme lu mu ko waxee rek la, respect is very important. Politics is not about insulting each other. Xam nga, ñun président bi ñun ñoo ko vote, xam nga, bokkuma ci, man fële laa toog di wala wala di déglu lana xew, lana xewul. Xam nga, so yéen mi fa toog tamit te ñoom doo leen fa def dara, foofu ngeen toog noonu rek. What do you do for your country? Nothing. Only blah, blah, blah. It's not good. Let's change themselves and see what did they do for your country. Man comme like UDP platform dama fa dee dem, ma di leen criticize all the time. Ku war benn ñaar ma ne la, "What do you do for your country?" Dafa am kenn ku ma musoon a tontu. Waaye man xale laa, man lifi nanguma, ma ko then shut up. Because before I have something to talk, I will do something first. Then I can tell you, you do wrong or you do right. But I'm not even doing nothing. Even what you do, I'm not doing it. So why I should criticize you? Xam nga, yooyu noonu dañ ko war a bàyyi daal. Ñu come focus on working in our country. Xam nga, everybody is not everybody who gonna stay in the village, ale in the office. Comme man suma boppa, man suma ñëwee fii, lan laay amaati? Jànguma, ama dara, lan laa fi amaati? So man suma maas yooyu noonu, lan laa war a wax? Dama war a jàppale rek loo xam ne dama gis ne yaa ngi bugg a yóbbu si dëkk bi si kanam. Man loolu tax ma gën leen laaj, because man gis naa ne yéen ku nekk ngeen support te ngeen bugg a di yóbbu àdduna bi si kanam, Gambia si kanam. Comme ni nga ko waxee, bu ma ñëwee, am really surprised even for that. Jël back wi guys yi wala jël ñoo xam ne ñu ngi just graduate wala fayal ñoo xam ne ñu ngi war a dem lii. It's very nice. Ñun loolu rek lañ war a focus on. Loolu rek lañ war a focus on. Moom, comme moom, waxtu foofu noonu, moom mu ngi def project fii si biir Gambia. 2 years ago, mu ngi yóbbu almost 3 million dollars to his country, ale to his village there, make all the garden correct, all those things. Yes, almost 3 million dollars that project cost. Léegi mu ngi build a school in Kembuje that cost them also 1 million something. So, and in my father's village, ñu ngi renovate Arabic school there, and that cost them almost 6 million, 600,000. So there's a lot of projects ñu ngi indi fii ay bagages, like you said, Fuga Jaay sa lii, ñu ko joxe ko lii. Yàggut sax lii lu mu tuddale, roads to lifin, soo amee handicap cares yooyu noonu. More than 40 indi na ko fii last year, lii ko tasaare ko, jox ko ñoo xam ne ñu ngi ko need, because di nga dem kër jàmbur nga gis ne ñu ngi soona di xosul seen boppa di dem, nga jox kooku care muy mu ko rona di dem. Boo su la waxutee sa amin amin bi jàpp na la already. So, and that is it. Te du ñun kese, kii mu toog fii mu bañ a ñëw si télévision bi, lu moo def tey soo ko dooree wax, ëllëg ngay pare. So, and those things, that's all, man yooyu noonu rek laa mun a gis. Waaye toog si media di wax lu la kenn xamul, di bla bla, loolu amul benn njëriñ. Let's work for our country. Xam nga, mosque, man ñaata juma lañ fi build? Xam nga, te jamono bu Adama Barrow ne dama build juma, ku nekk nga ŋaŋa. Ñaata juma lañ fi build? Man musuma toog, léegi first time ma toog télévision dina lii laay def. Xam nga, man awma dara, man suma kër yaay dangaa dégg, kii fii la dëkk. Am naa xarit yoo xam ne dem nañ suma kër yaay, ñu ne, kii ak lu moo def yëpp, ndekete këram nii la mel. Man nii duma kër bu rafet, because lu ma wax la, man suma jamono, man time boobu dañoo toog 3 days duñ lekk. Te man balaa ma lifin étage wala ma def suma kër bang, ma dem jox ñooñu lu ñu lekk, loolu laay xalaat man. Waaw, man loolu moo ma jaral. See boo man suñ kër suñ ne, yow anti loolu ñun dañ dee ruus, suñu nit yi ñëwee suñ kër, ma ne ko ngeen dee. Man bu ma nekkee seen jamono, ñun togg sax amuñ ko suñ kër. So balaa ma ennu lu rëy di def foofu noonu, nga dem dimbale baadoolo ñoo xam ne ñu ngi ut lu ñoo lekka. Am nga ñaata nit ñoo nekk si biir àdduna loo xam ne ba léegi duñ am lu ñoo lekk enough. Ah, man suñ kër suñu ne nii, ma ne leen dépense du dee passé 200, 150 la, yenn saa yi 100 sax su ma dofee. Suñu ne nii, ma ne leen ne 100 soo la am ngeen saaku maalo, dem la loo mën a am si 100 nga indi. Dafa am ñoo xam ne sax 10 dalasi amaanguñ ko. So yooyu yëpp da nga ko dee lii, ñu loolu lañ waroon a focus ak yooyu noonu. Xam nga du government yëpp la dee mën a gis. Government nañ ko, is a African government, nañ ko ignore rek, ñun ñu def lu ñu mën a def rek. Waaye toog si media di bala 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 te yow transfer doo ko mun a contribute si sa own country. It's really shame. Te mu ngay jaxase nit yi si biir dëkk bi. Bu leen nangu lii, nii lay ñoo def, mbalang mbal, ana lu njëriñ? Yow nga toog foo toog, fu fii Gambie jaxasoo, looy def? Fii bu Yaya Jammeh lifi noonu noonu, fii yéen a torox. Yéen a torox, ñii di daw, di dem di tiiri, ñun fuñ toog foofu lañ toog. So then, man lan laa mun a wax fii Gambia, lan la demee wrong wala lan la demee right? Su ma gisee lu am wrong te mun naa koo def, Man ak kii ak Massi Safi Touré ñu ma def. Ma def kii moom lu moo def, Yàlla bañ na ñëw si télévision rek, waaye soo ko fi dooree, ëllëg ëllëg ngay pare si yëfam, bu leen ko bàyyi si gannaaw naaru. Waaw, waaw, bu leen ko bàyyi si gannaaw.
Foog ma jàkkaarloo.
Foog nga jàkkaarloo moom, waaw, foog nga jàkkaarloo moom.
Kon nag Gambie, yéen a ko dégg, nii rek la moo demee. Semester Avenue, dañuy waxtaan ak suñu ay ndaanaan. Dama koy wax rek, semester yi su nekkee fi nga xam ne mooy Europe, America, mbete Asia, mbete yeneen parts of the world, su gars yi rombee dañoo ne diw Fatou rek la. Waaye soo ñëwee Gambie, Gambian Talents daf la celebrate parce que yaay jàmbaar. Dama koy wax all the time, gars yi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi, tubaar fakala, macha Allah, dama koy wax, kër yu bari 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 tey su taalee cin ñoom la, kër yu bari su nice ñoom la, xale yi suñ téyee mobile yu nice ñoom la, suñ sanse sanse yu baax ñoom la. Ñu ngi try bu baax a baax a baax. Ñun nag suñ kër bi Gambian Talents, ki nga xam ne nag mooy Loli, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, moom ak jëkkëram ak famille am, parce que dama koy wax all the time, nit ngay def dara mu gis li ngay def, appreciate ko lool. Kooku noonu amuloo dara lu ko wax lu dul di ko ngàcce ngalamal, di ko wax jërëjëf bu baax a baax. Saay bu nekk dafay toog mu yónnee ñu ay xaalis, sometimes sa def ak Gambian Talents ba mu baax. Kon nag di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi dooleel si kër bi. Suma brother Jesuma Ceesay foofu sa Angleterre, di la jaajëfal bu baax a baax. Office bi gis neen toogu yi, moom moo def toogu yi yëpp si biir studio bi. Di jaajëfal ki nga xam ne mooy Mama Aïcha foofu sa Angleterre, moo ñu indil ay rideau, rideau yu bari. Di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan, ñu ne ku lim juum. Kon nag mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, seen xarit, seen mbokk Fatou Samba. Waaye balaa ñuy dem rek, comme ni ma la ko waxee rek, dañuy laajte yóbbal. Xam ngeen Semester Avenue, saay buñ ñëwee rek dañ dee laajte semester yi suñu yóbbal. Kon nag loolu ma xoola rek, laajte la ana yóbbali Gambian Talents.
Waaw, baax na.
Waaw, mu ne ko ana yóbbali Gambian Talents. Oncle, yóbbal lay laaj.
Waaw, baax na. Dina joxe loolu.
Di ngeen joxe yóbbal, di ngeen ko bëgg a gars yi gis ci caméra. Gis ngeen, gars yi ñu ne ñoom dañ bëgg a sutura, bëgguñ ngeen xam lan la gars yi di joxe. Ni ma leen ko waxee rek, loolu dafa yàgg a defanteeg ñun. Moom it di ko jaajëfal sa sëy bi nga xam ne yaa ngi ko sëy, yal na la si Yàlla yokka, nga toog ba sa njaboot yi, loo si nama yëpp yal na la ko Yàlla defal, yal nga yow ak oncle yëpp toog ba dem Maaka. Bu boobaa ñu ne ajaratu ak alaaji. Loolu dina ma neex lool. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo, bu dee da nga am any business boo xam ne da nga ko bëgg a promote. Tey Nguy Njaay accountant bi dina ma baalal, boobu moom free la, loo bëgg a promote, promotal, loo bëgg a wax, waxal, lu ma la laajte wut te nga bëgg a koo wax, waxal, yaa ko moom. Show bi sa show la.
Loolu ñun kay li ma la wax ne we are just very happy, and then ñun, not over the promoting, but ñun dañ, we are very happy. We are very, very happy pour toog fii sax. The time we consume almost about 3 hours your time, boobu that is a lot of money. So nga def ko, you did it from your heart. You did it from the Gambian people. You did it for us. And we have no words to say. It's only thank you very much. And we hope whatever we're doing, we're gonna do it more to support you guys because of your efforts, because of your intention, and to see that you get to where you want to be. Because if you get to where you want to be, you're not there for me, you're not there for yourself, you're there for the whole Gambia. Because whatever you do today is for the whole Gambia. It's not for anybody. You don't do it for yourself. Otherwise, you'll say, "Forget it." Even they want food in my But you're doing it, you make sure that especially the youths, because youths are the future of this country. So if you focus on those youths, you're featuring on the future of the Gambia. And I thank you very much. I thank you very much. I thank you very much. Don't give up. It's a challenge. Every road is a challenge. But if you give up, they say whoever don't try is a failure. But if you try, you never fail. So don't give up. Go on it. The challenges are gonna be there. The obstacles are gonna be there. But use them to be strong. Let them not weak you. Go for it. You people are gonna get there. One day, you'll be saying this, where we started. All these big people you see, they start from the grassroots. But don't give up. If you give up on the road, you end up. So the only struggle is, the only advice to you is, don't give up. Challenges are gonna be there. Obstacles are gonna be there. Negative talkings are gonna be there. But let them not weak you. Use them to make you strong and build up. Thank you very much. And sky's the limit.
Jërëjëf, jërëjëf, ki nga xam ne nag mooy Yunus, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Ni mu ko waxee rek noonu la, yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan, soo leen yàggee di topp Gambian Talents, xam ngeen ne nag office bu ndaw la nekkoon foofa sa boori Alien Franco, office bu ndaw boo xam ne studio bi ñaaram la. Kon nag, mbokk yi, foog naa ne ñu ngi try bu baax a baax a baax a baax. Li nga xam ne nag mooy taw, maanaam ndox boo xam ne moo dugg si biir place bi, moo yaaxa place ba yëpp, moo tax ñu ñëw fi nga xam ne nag mooy Alien Franco si support ñi nga xam ne ñoo subscribe si suñ page bi, di ñu dooleel saa su ne, di leen wax ne rek ngeen gën a jàppale place bi. Soo leen jàppalee place bi, ñun it ñu ngi jàppale ñeneen ak ñeneen. Loolu ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñan ak ñan ngay big up.
Man maa ngi nuyu suma waajur yi, maa ngi nuyu suma xarit yi yëpp ñuy seetaan, suma mbokk yi ak seetaankat yi yëpp, maa ngi leen gërëm di leen sant. Let's keep it on. Maa ngi gërëmaati suma Safi Touré ak suñu xarit yi ñu àndal si, àndal si na nag yu bari nag. Moo tax ëllëg ma ne la ne jaaral si fan la sa de? Bijilo. War ngaa ñëw Bijilo nag. Waaw, maa ngi ale nuyoo suñ diriyanke yooyu yëpp foofu noonu. Ak suma jëkkër yi magam yi fii, Burama Jammeh, maa laa jërëm, di la santa. Seri Koko, man rek la maa la moom. Ak Lamin Jammeh, ma yow yëpp maa ngi leen sant di la jërëm. Waaw, maa ngi leen wax rek ngeen keep it on. Doing the best, really. May God bless you.
Amiin yaa rabbi. Yeah. Olof Njaay ne, bugga yëg a koy fay, ku la bugga moo la sonal, wallahi, li ñu bugga, luñ la bugga moo ko raw. Kon nag, jërëjëf bu baax a baax. Di jaajëfal nag ki nga xam ne nag moom ngeen àndal, mu bañ a ñëw nag dugg si biir kër bi. Kooku noonu di ki nga xam ne nag mooy suñu magi boppa, di suñu sista boppa, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Touré Manding Mori, jërë ngeen jëf. Yéen ñi nga xam ne yéen seetaan, subscribe leen si suñu YouTube page bi, seen bos la, lépp loo leen xam ne nama ngeen ko Gambia, si ay tànn biir, si ambiance special, si football, si politique, si li nga xam ne nag mooy face à face, si li nga xam ne mooy ni, si li nga xam ne nag mooy Tambambalu special, yooyu yëpp di ngeen ko am. Gambian Talents rek ak ay programme, dara du doy. University bi sax, soo leen bëggee xam lan moo fa xew, dina la ko indil. Education Forum yëpp si biir kër bi. Kan nag, jërë ngeen jëf. Bye bye.
Thank you for calling APS. You through to Aisatu. How may I help you?
My name is Aliu. I'm holiday maker in the Gambia and heard about your holiday cash service and want to know how it works.
Our Holiday Cash allows you to withdraw money in dalasi using your credit or debit card through our POS system with no additional charges. This can be done both online through the phone as we are speaking or when you visit our head office at 55 Kairaba Avenue.
I am presently in Wuli Sutukonding and wants to send 10,000 dalasis to myself, and I want to do it right away. My card number is...
Aliu, your reference number is APS 123456, but it's after 4 p.m. already and the banks will close soon. But you can receive your money today with our APS Home Cash Delivery Service.
Where can I receive it?
Our agent in Wuli Sutukondi will contact you to arrange delivery of your cash to your home.
Is this where Aliu Jallow lives?
Yes, that's myself.
My name is Alfuseni Jawla from APS Money Transfer Limited, and I come to deliver a transfer to Mr. Aliu Jallow. Aliu, can you please confirm your APS reference number for your transaction? Yes, this is fine, Aliu. And could I also have proof of ID, please? Please confirm the amount is correct, Aliu, and sign the receipt for me.
Thank you, APS. You are simply the best.